Yéen sunuy waajur xamal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, rawatina mbokki Ñambur, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar ci télé bi nga xam ne mooy DBT TV. Comme nin saxu ak yéen di jàkkaarloo jotaayu daara yi, tey nag ñu am émission boo xam ne dañ cey dalal ay kilifa, ay gan yu am solo ñoo xam ne ñu ngi bàyyi ko daara ju mag nekk ca Njang Bambooj, ñu koy wax daara Serigne Mbacke Mbodj. Defe naa ne képp koo xam ne rek nekk nga Ñambur, xam nga boobalee daara. Kon su ko defee ñu ngi jox sunu ndongo li nga xam ne moom moo bàyyi ko ca daara ja mu ibbil ñu. Su ko defee ñu soog a waxtaan ak kilifa yi, ku ci nekk rek mën a présenté, incha Allah.
Leen seen njaboot gi Alquraan. Yéen sunuy waajur, xamal leen seen njaboot gi al.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. صدق الله العظيم.
Barakallahu, macha Allah. Ci Quran bi nga xam ne
Alquraan ngalla jiital leen ci suñu xol.
Barke Quran ci yow, wàccee ko ci say wayjur, wàccee ko ca daara ja ak borom daara ja, te wàccee ko ci mboolem jullit. Su ko defee kon ñu jublu ci liggéey bi, jox sunu gan gi nga xam ne moo nekk ci suñu wet, muy Serigne Abdou Karim Lo, mu nuyoo. Bismillah.
Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu waa télé bi ak ñi koy seetaan ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay nuyu bu baax, di wax waaleykum salaam. Su ko defee kon ñu delluwaat ci suñu kilifa bi nga xam ne moo fi teewal lépp daara ji, mi Serigne Yoro Thioune, mu nuyu télé bi nga xam ne moom mooy DBT TV, di jàkkaarloog àdduna bi ñëpp rek. Kon sëñ Yoro, bismillah.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ni seetaan yëpp ak fu ñu ci mën ñi seetaane, ñu jàkkaarloo ñu ci DBT, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, muy nuyoo boobu tedd bu muy wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di sant bu baax ci dalal gi ñu dalal ngir waxtaanee alquraanu karim ak daara Sëriñ Mbàkke Mbodj.
Kon waaleykum salaam. Ñu jàll ci suñu kan bi nga xam ne moom Louga ñëpp ko xam, doomi Njàmbur, soo pay daara ja, soo pay daara, nga xam ne moom léppam daara la, mi Serigne Maysa, mu nuyoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy DBT TV, ay soppeem toog di ko suivre. Sëñ Maysa, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum suñu mbokk yi ñuy seetaan ci DBT TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di sant Yàlla subhaanahu wa taala, di nuyu tamit ñi ñu àndal yëpp, kilifa yi, Serigne Cheikh di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Serigne Abdou Khadre nga xam ni tey moom moo initié télé bu mag bi te léppam nekk diine, nga gis ko mu nekk ci régie bi en même temps, di nuyu tamit techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci caméra yi yëpp. Di sant tamit ki ñu fi dajale muy Serigne Mbacke Mbodj, nga xam ne bisam moom sunu bis la, waaye bisu Njàmbur gi yëpp la. Xam naa di ñaan Yàlla suñu borom rek mu defal ñu lépp lu ñu fi wax rek mu dajeek ngërëmal suñu borom. Jërëjëf.
Waaleykum salaam. Def naa ne kon ku wax daara tudd ndeyi daara, nga xam ne waa Njàmbur xam nan ndeyi daara teg seen pastéef, ndeyu daara ak seen cawar, ndeyu daara ak seen bëgg daara. Kon ki nga xam ne moo fi teewal ndeyi daara yépp rek, su ko defee ñu jox ko moom mu nuyoo ci kàddu daara ji.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu di leen siyaare, di nuyu mboolem ñi nga xam ne moom lañ seqal waxtaan wi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo yore télé bi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di siyaare mboolem jullit ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo seq Alxuraan jeeg diine bi yëpp rek, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di sant ñëpp, di leen siyaare.
Waaleykum salaam. Ngeen kon ñu ngi leen di fay nuyu bu baax, di tofal ci nuyoo bi sunu gan gi nga xam ne moom moo di toog, mi soxna Anta, mu nuyu ay mbokkam, ay soppeem.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane, tàmbalee ci turu Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax, di julli ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk jullit yi, nuyu islaam, nuyoo waa àjjana, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw loolu ñoo ngi jël suñu nuyoo di ko jox waa télé bi muy DBT TV, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci invitation bi, di nuyu ñi nga xam ne ñi ñoom lañ bokkal plateau bi yépp nag, suñu jëwrin yi, di jéggalu bu baax kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy jëbal ci seen kanam, di sant di gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm Sëriñ Mbàkke Mbooj mi nga xam ne moom daara ji, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Jërë ngeen jëf.
Kon waaleykum salaam. Yéen ñëpp fay na leen nuyu, waaye di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Louga. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ci jiital Thierno Bachir, Serigne Mouhamadan Mbacke, ñu yóbbaale képp koo xam ne rek mi ngi dégg suñu kàddu, nekk ci kilifa ci Louga. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Su ko defee ñu ñëw ci Sëriñ Abdou Karim Lo, moom mi nga xam ne moo ñu war a wax ki nga xam ne moom mooy Sëriñ Mbàkke Mbodj di borom daara ji, moom mooy kan. Abdou Karim, bismillah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi delluwaat di nuyu ñëpp te di leen bàyyi xel. Waaw, Sëriñ Mbàkke moom xam naa wax ci wax mooy kan, jàpp naa ne dana yomb ci képp koo xam ne xam nga ko te xaw a taqoo moom lu mu néew néew. Ñu koo xam ne ginnaaw bañ ko jaaralee ci ay waajur yu sell, di ay jullit, di ay taalibe, di ay nit ñu baax, tànnal ko itam aw tur, tuddee ko Sëriñ Mbàkke Madina, waaye jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, mu jàngal ko alquran, jàngal ko lislaam, teg ko ci siraatal mustaqim ba muy nemmiku lu baax. Bam demee ba jàng ba dellusi, bëggam lu baax tax mu ñëw ba ci biiri bokkam, mu samp fa samp bu sew boo xam ne xam naa samp ba fa mu tàmbaleeg la ca nekk lépp dana du ñàkk mbokk yi gën cee xuus bu baax a baax. Waaye moom daal nit la koo xam ne moom ab jullit la, ab taalibe la boo xam ne itam li ko ñor lépp rek mooy lu baax, fexe yoonu lislaam fa ko Yàlla teg, Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam teg ko fa, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul ñu feddli ko, mu fexe ba jël la cay wàllam mu bay ko, muy lan jàng alquran ba mu mokkal ko, def ko ci ab dënnam, waaye fas yéene loola mu wàccee ko nag ci dënni doomi jullit ñi ba ñëpp xam njariñal téere bi. Kon daal xam le nit weesuwul xam lege lu mu rëy rëy, dara gënu caa rëy ab jàngalekatu alquran la. Kon loolu mooy li gën a gàtt ci ñu xamle ko.
Léegi suñ bëggee xam Sëriñ Mbàkke Mbodj moom jaar-jaaram ak jàng, Sëriñ Mbàkke Mbodj moom fu mu jàngee gi demee noonu. Xam naa ne bëri nay soppe yi ko bëgg a xam te xamaguñ ko. Jaar-jaaru Sëriñ Mbàkke Mbodj ak daara ak moom fu mu jàngee pour soppe yi mën ko xam.
Waaw, ginnaaw ba mu génnee ci loxol waajuram ci ndigal, jànge na ci barab yu fasanti ko, mënees na caa tudd sëriñ Mor sëñ Mor Diop bi nga xam ne moo nekkoon sëñ Mor Antalo bu kër Modou Binta, ak sëñ Mor Diop bi nga xam ne moo nekkoon Ndar. Ginnaaw bi itam Touba jàng na fa xam-xam bi mu jógee ci sëñ Mor Diop mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci njàngalem alxuraan mu sell ak tarbiyatul islam goo xam ne bu jéggi dayo la, jaar na ci ay loxoom ba mu noppi ci moom, dem Touba ci barab yi fasanti ko lu mel ni ki daara yi sëñ Abibu, jàng fa xam-xam itam ba ñu noppi ci moom, mu dellu si fii nag ci Louga, samp fi samp bu am solo boo xam ne yaakaar naa ne ku ci nekk ñi nga xam ne jege nañ ko wala ñu xam dara ci moom, ñëpp xam nañ daal lañ doon def ci moom, amu ca dara loo xam ne luñ def ci moom ba noppi mu réer la.
Kon waa mbokki DBT, dégg ngeen kilifa gi nga xam ne moom mooy Serigne Mbacke Mbodj ak jaar-jaaram. Serigne Mbacke Mbodj ak daara, moom bokkut ak ki nga xam ne dafa xëy sa dafa jékki saay rek ibbi ab daara ne day jàngale. Lin naan kon lépp loo xam ne rek nekkuloo taalibeem doo nekk sëriñam. Su ko defee kon dañuy gis kilifa ki nga xam ne moom mooy sëñ Yoro, mu wax ñu maanaam daara ji bi nga xam ne Serigne Mbacke Mbodj taxawal na ko, ak tamit ban jamono la taxawal maanaam daara ji, pour ñu xam leen nag ci daara ji. Dañ sëñ Yoro, bismillah.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi toftal suñu kàddu rek suñu kàddu suñu sëriñ sëñ Abdou Karim Lo. Comme noonu mu waxee noonu rek, Bi mu paree ci njàng alxuraan karim, muy commencé ko Kër Madou Binta ci daara yi Maam Aale Lo, jaar ni mu ko waxee Ndar si sëñ Modou Diop. Bi mu paree dem Touba, dem na Kaolack, soog a ñëw samp daara ci Njang Mbamboj. Muy ci lu ma xam, muy ci histoire, ci foofu mu rek, ci askan woo mu bokk, daara juñ fa njëkk a samp ci moom, ci moom laa ko xamee. Ndaxte foofu ñuy ab famille bu mag, ñu baax, ñu yiw, ñu ñëpp xam ci tund Njàmbur bi, waaye ñu bëgg alxuraan karim. Ñu ci bari jàng foofu ci daara yi maam Aale Lo boobu, ay waajuram ak ay magam. Waaye moom mu ñëwee gis ne foofu mu dëkk di Njang Mbamboj war na fa samp daara ci liggéey bi nga xam ni moo gën ci liggéey ci àdduna, muy jàngale alxuraan, jàng ko ak jàngale ko, ca la ko defee. Waaye date bi karmatu ko, waaye jàpp naa ne ci 98 daal foofu la commencé, la fa samp daara foofu noonu ca Njang Mbamboj. Ba mu ko sampee nag, da ci doon liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala. Ndaxte maa ngi fàttaliku ba mu fay soog a ubbi daara ja, majaan la ko doon def, maanaam da ko doon jàngale li wajhillah, te ba léegi loolu la wéyee, maanaam kenn daawul fay xale yi. Mu ko laajee lu tax, dafa wax ne moom fu mu jàng yëpp musul fay. Kon nag liggéeyam mooy mu jottali, mooy tablix boobu, ca loolu la nekk ba léegi. Waaye jamono moo dem ba laaj nag am ay jumtukaay yu ñu jëfandikoo pour mën a liggéey. Ca loola ca la wax ne ni joxe barkeelu yi, ñu commencé ko ci 200. Waaye ban demee ba jamono tamit laaj xale yi bu nu jàngee di dem dañuy jaxasoog ñeneen ñi, ñu war leen a mën a téye ci ak kër di leen jàngal ba ñu mokkal, ñu indi ko ci forme internat. Ci lan ubbi internat boobu, muy mu tippee ko sëriñam di turandoom, muy sëriñ Mbàkke Madina. Bi ñu ubbee internat bi, ñuy dem ci wàllu góor yi ba ci ay at, ñu xalaat na tamit comme jigéen ñaa ngi fay ñëw di jàng di wàcc, mu xalaatam la mu xalaatoon ca lële ca góor ña war na mën a téye tamit ñuy jàng ba mokkal di fanaan foofa. Ñu ubbi internat bu jigéen, tudde ko Soxna Astu Waalo Mbàkke. Bi ñu demee ba nga xam ne nii nag léegi dongo yi ñi ngi gën a ñëw, ndax ña fay mokkal di bari, waaye waxu mokkal gi, waaye yar ba ak bëgg gi ak sell gi, tund wi yëpp li wër Njang ak li nga xam ni tamit moo génn Njang, lu mel ne ay jëleerloog ba génn sax région de Louga, gis liggéey bi muy liggéey ak tarbiya bi muy tarbiya, muy tarbiya ruuxiya, liggéey bi gën a yaatu. Ñu ne kon nañu ubbi benn rawda, nga xam ni xale yi dañ leen waajal ci bu amee 3 at rek ñu jël leen, ñu xale yi ñu tudde ko rawda boobu muy keppaaru Soxna Jaara. Léegi nag kon liggéey bi ci ñett yooyu la commencé woon di dox ba ñu gisee ne xale yi di mokkal nag alquraanu karim, nga xam ne nag jamono laaj na xale yi tamit jàng ci majalis tamit ak wàllu français. Mu indi ay jàngalekat français ca daara ja, nga xam ne xale yi nga xam ne dañoo mokkal léegi, ku ci sa waajur nangu dañ la fay téye, ñu téye leen fa nag léegi, nga xam ne dañuy nafar alquraanu karim yi di def majalis, waaye ñu leen di initier ci français, def leen formation accélérée 3 at par étape, CI CP, C1 C2, CM1 CM2, nga xam ne xale 3 at lañ leen di former foofu, jàngal leen, ñu def entrée en sixième. Ñu ci baree bari foofu lañ mokkal alxuraan, amee fa entrée en sixième, dem ci collège yi. Kon loolu moom, loolu ci historique gu daara ji la. La ca des tamit mooy daara ji ba mu àggee ci loolu, lim bi gën a bari, ndax fi may wax ak yow nii, bu ma koy karmat war na man 300 dongo yi fa nga xam ne fa la ñuy fanaan, di fa lekkee, di fa naane. Ñu wutal leen ay dëkkuwaay foofu noonu ci biir Njang Mbamboj. Am na internat bu jigéen ñi, am na bu góor ñi. Moom mu nekk directeur général bi, am benn équipe pédagogique boo xam ne nii moom ñoo koy jàppale ci liggéey bi, mooy sëriñ dafay jàngale. Ci loolu tamit am na fa ci biir loolu, am na fa loo xam ne dañ ko samp, muy ñiy téye, ñi ñu tudd leen ndeyu daara yi, nga xam ne kenn du ñoom. Xam naa loolu soxna Jóob dana si ñëw sax, waaye loolu ci liggéey bi la bokk. Am na fa tamit benn commission boo xam ne baayu daara la, mooy ñun ñii suñu classe gi nga xam ne bariwuñ fa njariñ, ñoom ñoo am na ña nga fa. Am na te it ci wàllu jàngale bi tamit ay soxna yoo xam ne ñoom ñoo yor jardin d'enfants bi. Kon ci gàttal njàng mi noonu lay tëddee. Kon daal xale bi danañ ko jël 3 at di ko jàngal, Ba nga xam ne nii dana am diplôme, dana mokkal Alxuraan karim, waaye dana man ci majalis bi, muy jàng fiqh, shariatul islam. Bu paree tamit dana mën a maîtriser français, anglais, nga comme li ko jamono laaje, nga xam ne day man ci àdduna, man tamit ëllëg yowmal xiyaam. Nga xam ne kon ñun la ñuy def mooy i'daadu labinaatin saaliha li bani bi binaa il mujtama, mooy préparer ay mool yu baax yoo xam ne dañ ci mën a tabax société bi. Nga xam ne kon dañuy def tarbiya ruuxiya, waaye nag def tarbiya jasadiya, ak tarbiya aqliya. Loolu lépp daal, ñett yooyu yëpp daal boole nañ ko foofu ci daaray Sëriñ Mbàkke Mbodj boobu. Xam naa dañuy bañ a guddal, waaye daan si ñëwaat incha Allah. Bismillah.
Macha Allah, ci tënk bi nga xam ne tënku na, wax nga ñu ne sëñ Mbacke Mbodj daara ji moom moo ko taxawalal boppam. Daara jet maanaam daa nekkoon daara jàng wàcc, jamonoy dox di màgg ba mu nekk ab internat. Ba léegi nii noonu la jamono di tëdde. Su ko defee kon ñu xam ne kon daara ja daara ju mag la fële ca Njàmbur. Comme yow mii nga xam ne kat yaa ngi suivre DBT, del bàyyi xel ci daara ji. Sëriñ Yoro, daara joo xam ne ëpp na lu mat 50 xale nga bëgg leen dundal, loolu defe naa loolu moom du yomb. Bëgg leen dëkkoo nekk ak ñoom ca kër ga, loolu tamit jàpp naa ne maanaam du yomb.
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Ëpp na 50 sax, 300 lañu. Waaye jafe na, waaye yomb na. La tax mu yomb mooy objectif bi ñu am, te waajur yi nga xamante indi nañ fa seen doom tamit xam li nga xam ne nii moom moo tax Yàlla bind leen, muy jaamu Yàlla. Te Yàlla wax ko si wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduni. Nga xam ne nag jàng Alquran karim mooy li nga xam ni moo gënal suñu borom subhaanahu wa taala ci kaw suuf, mooy di ko jàng, di ko tadbir, di ko jëfe. Moo tax jafe na waaye yomb na. Jafe-jafe bi nag mooy comme ni ma la ko waxee, ba ñuy soog a sos daara ji, moom dafa amoon yéene rek defar aw askanam. Askan wi nag du ñu mbokkal deret rek, waaye képp koo xam ne bokk naa yow pas-pas, ngay wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Loolu moo nekkoon objectif bi. Moom ci boppam amul dara lu muy def ci ay poosam. Loolu moom mën naa ko seede te xam naa ko bu baax a baax a baax. Ba ñu demee ba nga xam ni dafa waxoon ne day nekk majaanan, kenn du laaj dara. Ba ñu gis ne kon donc yi kat war nañoo am ay basang, war nañu am lii, ñu ne nañu laaj 200. Ñu commencé ca loola. Ba ñu gisee njàngale mi, nga gis waajur yi gis nañ liggéey bi muy liggéey, nga xam ne mi ngi jàngal xale yi, waaye mi ngi def tarbiya ruuxiya, ku fa gis yaa ngi defaru. Ñu gis ne xale yi kon kat ñu indi xale yi gën a bari, mu gis ne kon xale yi war na leen a téye, ndax boo defaree ba pare bàyyiwaat, amaana ki ngay bàyyi mën naa demaat ñu wàll ko beneen jikko. Mu ne nañ téye xale yi, nga xam ne bu ñu paree si ñoom rek seen xel comme la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Sëñ Tuubaa, rabbi asahbil himmati, nga xam ne moom himma boobu ca la nekk, maanaam defar nit, defar nit. Léegi nag loolu yomb na, jafe na. Jafewaay bi nag mooy jamono moo dem ba nit ñi la nga xam ne nii war nañ ko mën a jàpp ci daara dëgg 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 jàpp, jàppe wuñ ko noonu. Ñi ko ci xam te bëgg ko am yéene ji, seen loxo jotul seen ginnaaw. Moo tax bañ demee indi forme internat bi, nga xam ne dañ ci daan barkeelu par élève bu nekk 4000. Nga xam ne 4000 yooyu ci la ñuy fay courant bi, ci la ñuy fay ndox mi, ci la ñuy fay jàngalekat bi, ci la ñuy jël jànq yi nga xam ni ci la ñuy fóot, yaa ngi dégg. Maanaam ni daara ji doxee lépp ci la nekk. Nga xam ne yow bu fekkoon rek tey jii da ngaa yor 4000 yow di sa doom sa biir kër rek di ko jëndal ndékki, loolu matu ko. Ndékki rek matu ko. Kon wax wala koo xam ni dañ ko war a sang, bu feebaree ñoo koy faj. Yaa ngi dégg. Dafa war a añ, dafa war a reer, dafa war a ndékki, dafa war a sangu, dafa war a tëdd fu baax, dafa war a taal courant, dafa war a jëfandikoo ndox. Boo xoolee loolu nag mooy jafe-jafe bi. Loolu mooy jafe-jafe bi, ndax boo yoree 300 nit, wax dëgg Yàlla, ñu lay jox te genn wàll gi tamit ay la yéwén moom ngoog. Waaw, seen loxo jot seen ginnaaw. Te waaw, genn wàll gi tamit tey moom lam waxoon rek lay wax, musuma jàng fay. Kon lii ñuy def nii, ku fi indi sa doom te mënoo ko tamit du ma la ko bañal. Waaye kon ñu war a am xel nag, war a gëstu lan daara ji ni muy doxee, war cee mën a dugal suñu loxo. Ñi ko man te am yéene liggéey Alxuraan karim, waaye li dawal seen bàmmeel lu baax ëllëg.
Ndaxte alxuraan karim ni ko Yàlla waxee rek, man maa ko wattal sama bopp. Ni mu koy watte noonu lay wattoo ki koy jàng ak ki koy jàngal ak ki ciy liggéey. Wax naa wattu Yàlla nag moom moo gën a wóor lépp daal. Fexe ba Yàlla la wattu àdduna ak alaaxira. Te loolu occasion ngi noonu pour képp koo xam ni bëgg nga ëllëg bu la dugalee ci bàmmeel la nga fay fekk muy alxuraanu karim ak ña nga xam ni ñoo lay wéttali foofa. Kon loolu dama ciy profité di lancer appel ci képp koo xam ni yaa ngi dégg tamit muy daara Sëñ Mbàkke Mbodj boobu laaj na ndimbal. Ndax ki ko yore du tàllal kenn loxo, ngoro may ko te du ko def. Waaye ñun ña fay nekk di fa dem di fa dikk xam nañ ne daara ji la ñuy dunde par bis, la ñuy dunde par bis xëy na soxna Njóoba dina si ñëw. Ndax xam nga jamono ji moom yokkuñu lu ñu doon def jënd benn ñu ngi koy jënd juróom. Te saaku ceeb yaakaar naa buñ ca añee fekk daara jee reer ca mu jeex. Bu dee diwlin buñ ca jëndee ñaari fan mu jeex. Nan xool nag saako ceeb li muy jar jamono ji ak benn bidon diwlin li muy jar jamono ji bu 20 litres. Kon loolu lu ñu war a gëstu la, lu ñu war a fësal la, lu ñu war a xam la. Ki yor daara ji nag du ko wax. Ndaxte moom yaakaar naa ne yëfi boppam moom talul boppam sax. Talul wax dëgg Yàlla bopp yëfi boppam sax moom nit ko koy lijjantil. Kon xam naa bu fekkee ne leer na foofu ñu.
Loolu kay lin naan leer na. Lin naan xëy na loolu léppi ñëpp la. Maanaam mooy koo xam ne yaa ngi ci nguur geeg président bi ñëpp, loolu am ndimbal war naa ca daara ja. Ña fa nekk ay doomi réew mi leen tamit ñu ngi leen téye di leen di encadré di leen teg ci yoonu diine, yoonu jub kocc. Kon xam naa tamit du ñàkk ñi nga xam ne ñooy suivre DBT ñuy def ci daara safoo daara nga xam ne ñoom daara rek moom leen moo leen ñor. Kon gis dégg nañ appel bi tamit dinañ ci bàyyi xel, ndaxte wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Kon su ko defee yéen ñëpp rek ngeen bàyyi ci xel te jëf ca daara ja te lebal borom bi Yàlla rek tax. Su ko defee kon ñu gis ki nga xam ne moom mooy soppay daara ja, soppay Sëriñ Mbàkke Mbodj, mu wax ñu ci daara ji Sëriñ Maysa ak Sëriñ Mbàkke. Sëriñ Maysa, yow ak daara ji.
Jërëjëf Serigne Cheikh, maa ngi sant Yàlla bu baax bu ñu suñu borom boolee ci bu ñu yëkkatee lu baax boole ñu ci, ndax dañuy wax ni daara moom da ngay nekk ki koy jàngale wala ki koy jàng wala ngay nekk ki leen jege di leen taxawu. Ñu dellusiwaat ni daara tamit xiif du ko tas, rafle du ko tas, ñàkk jàng mooy tas daara. Te ñàkk jàng boobu Yàlla dimbali Serigne Mbacke Mbodj ba amul ci daara ji. Beneen bi ci tegu tamit di nuyu ñi nga xam ne ñoo ŋànk alquran ci Louga muy rabita bi, Serigne Ndiaga Mbaye ak Cheikh Ibrahima Dramé. Buñ leen nuyoo dañuy yóbbaale ñëpp ñi nga xam ne tey ñu ngi taxawu daara. Di nuyu soxna Seynabou Abbas xam ne moom moo yor ndeyu daara yi. Waaye di ñëw nag tuuti ci Njang Ba Mbodj ak Serigne Mbacke Mbodj, ndax Sëñ Mbacke dafa bokk ci sëtu suñu maam Ba Mbodj yi, te ñooñu buñ leen tuddee ñëpp dañ leen di xam, ñuy ay nit ñoo xam ne nitu valeur la, nitu qualité leen. Njang Ba Mbodj yàgg am ay kàng, waaye Sëñ Mbàkke dafa ñëw initier fa loo xam se ni ci génération yi mu ko bokkal ak yi ko jiitu amu fa woon, muy daara joo xam se ni li ci laxasu lépp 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 sax danañ lott ci toog di ko waxtaane. Man nag Sëñ Mbàkke àgg ma foo xam ni dama koy sant Yàlla bu baax, ndax nit ki amul lu dul njabootam te it amul lu dul dëkkandoom. Tey jii samay doomu jigéen bi leen Sëñ Mbàkke jëlee ba léegi 20 musuma ko koo jox, bu ma ko joxee sax mu bañ. Te man sama rêve yépp mooy ku ma am ngay góor ngay jigéen nga wattu alquraanu karim, bu ma ci dimbalee dama koy sant Yàlla. Waaye daal Sëñ Mbàkke dafa am nu muy doxee. Léegi ci kanam tuuti rek xam naa ni dinañ ci ñëw, ndax bi Sëñ Mbàkke tegee daara ji dafa yemul kese ci Njang Ba Mbodj, ndax daara ji bu nee dafa am jardin boo xam ni bu xale bi feree mën naa dem ci Sëriñ Mbàkke, nekk ci Sëriñ Mbàkke ba toll ci war a dal ji, ñu dugalaat ko mu desaat ci Sëriñ Mbàkke ba wàcce fa alxuraan, desaat fa ba mokkale fa alxuraan, desaat fa nag wattu li ñuy wax mbindum càmmoñ mi nasaraan. Kooku képp ku ko taxawee dafa am lu rëy lu la war a xoole. Mu boot daaray soxna Asta Waalo Mbàkke, ndax daaray soxna Asta Waalo jooju tamit dana baax trop ñu taxaw fi, ndax jigéen dafa laaj taxaw bu mat sëkk. Sëñ Mbàkke jël leen yóbbu leen ci beneen kër, jël ay soxna jox leen ñu leen di jàngal di leen tarbiya. Te li nekk ci Sëriñ Mbàkke moo nekk ci jàngalekat yi muy àndal, Moo nekk ci ñiy saytu daara ji, muy xam-xam ak yar, ndax benn da cee mënut a dem bàyyi moroomam. Sëñ Mbàkke, boo jaxasoo ak moom danga koy sopp, danga koy bëgg, waaye bu ngeen sëqee waxtaan nga gën koo téye, te nekkul dara loo xam si ni daf koy jël te tegu ko ci ndigalal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Te moom objectif am yépp mooy na ñëpp jàng te yaru. Boo gisee mu dem ba daara ji, nit da koy yëkkati di ko joxe ci daara ji, dafa mënta ñàkk, comme ni ko sëñ Yoro waxee. Waaye dafay faral di wax ni man bu ma sañoon képp ku may jàngal sax, ni ko sëñ Mat Saxir Lo du waxee, noonu laa koy doxalee, mooy su ma mënee jox say wayjur xéewal sax dama leen koy jox. Kon wayjur yi fa nekk tamit amal nañ sëñ Mbàkke beneen fay. Sëñ Cheikh naa miy toog, nga xam ni tey dafa bokk ci gestion bi, nga xam ni su nit ki mokkale doyul rek sëñ Mbàkke xool ko. Dafa am équipe ku ci mel ne sëriñ Magay Sylla bu jëleerlu ak ñeneen ñoo xam ni danañ jàpp xale bi, saytu ko, seet ko ba mokkalam wér. Ndax sëñ Mbàkke yegg na alxuraan foo xam ne ni kun ko indi ni ko mokkal na, bu ko neexee seetal ko boppam. Mais doyu ko, dafa ànd ak ñoo xam ni seen dund ak seen liggéey, seen jeexital lépp dafa desaat ci alxuraanu karim. Mu ni leen kat dama bëgg ngeen dugalaat seen loxo ci daara ji. Loolu moom mooy partagé. Mu am nag bis boo xam ne daanaka ñun moo ñu fi dajale, muy am le 20. Bis boobu dinañu ci ñëw ci kanam. Mu war a présenté tamit lu toll ci 20 kaang ak ñaar. 20 kaang yooyu bi ñu dalee ci sëñ Mbàkke ak léegi, jàngal nañ leen, yar leen, yor leen, seet leen, saytu leen ba seen mokkal wér, ñu war leen a wan seeni wayjur. Loolu moom mooy, xam naa man dama doon ñëw pour compléter rek, pour def appel ci bis bi nga xam ne moom lañ waaj. Waaye sëñ Mbàkke, bu ñu doon wax ci ay qualité am, mën nañu duñu jeexal, parce que xale la, jekkoon na ci mu dem en étranger liggéey comme mbokkam yëpp ni ñu ko defee, mais moom moo jàpp ni dafa am benn devoir bu ko suñ borom sas, sant ko ko, muy dugal sa loxo ci alquran, mu dugal ko ci ba réussir lu toll ne lii mu réussir. Di nuyu sëriñ Basir Mbodj, di sëriñ Njang, suñu baay Malick Mbodj, di nuyu tamit sëriñ Raat Silla nga xam ne moom it wayjur la ci daara ji, waaye fàttewuñ suñu baay Malick Mbodj ak ñëpp ñu mu àndal ci koñ boobu rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Xam naa ne sëriñ Yoro Thioune ak soxna Njóoba rek doy nañ ci émission bi. Naa ñun ñu toog rek, lépp loo xam ni daal sëñ Mbàkke yittewoo na ko, sunu yaram du ko fekke, sunu poos du ko fekke, te du xam sunu tàyyel, ndax loolu rek moom mooy sunu sabab, ndax daf ñoo lebal lu ñu ko munta fay. Di ko ñaan suñu borom yeggale ko fi mu bëgg a yegg, macha Allah.
Kàddu gi am na solo lool, loolu ëppoon naa ñàkk a bañ a wax. Kon dégg ngeen daara ji ak ay kaam yi mu génnee yu mat ci ay xale toll ci 20 personnes. Xam naa tamit du ñàkk sëñ Abdou Karim dana ci wax ak xale yooyu noonu. Xanaa ñu gis ki nga xam ne moo fi teewal ndeyu daara yi tamit, nekk tamit présidente daara ja. Ci noonu tamit ñu ngi nuyu sama yaay soxna Zeynabou Sall, tamit di ziar samay ndeyu daara bu baax a baax, di ziar tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk te tawat ci, ñaan Yàlla saafara leen te suñu borom taxawu leen. Kon soxna Njóoba, Njóoba ko wax daara wax ndeyu daara, ndeyu daara xam nañ ne moom mooy daara. Kon soxna Njóoba, ndey daara yaag ak daara ji, nu ñuy taxawoo daara ji?
Waaw, ma dellu si waat rek di leen ziyaare bu baax a baax, di jiital soxna Seynabou Sall mi nga xam ne mooy njiitu ndeyu daara yi ci Louga yëpp. Maa ngi koy nuyu di ko ziyaare, di nuyu ndey daara yi ci suñu gannaaw yëpp ak baayu daara yi ak ñi taxawu daara yëpp. Waa di wax ni ndeyu daara moom dafa baax ci daara, ndax ndeyu daara la muy xam ci daara ji sax daanaka sëñ Mbàkke dafa ma wax toujours ne li ngeen di xam ci daara ji daanaka kenn du ko xam ci daara ji. Te ndey daara moom mi ngi féetewoo ci waañ wi ak ci cetu xale yi ak ci xale yu wéru yeeg yooyu. Bu xale feebaree nga yóbbu hôpital, bu ñu tilimee nga wut ñu leen fóotal, ak dund geeg nekk ci waañ wi di ko lijjanteeg yooyu. Daanaka nag sëriñ Mbàkke Mbodj, li ci ñëpp wax rek, daara ji boo xoolee li muy li nekk ca dund ga rek, daanaka boo seetoon bi ma yéenee fay, bu ñu génnee dund bi fay gi jeex. Kon courant bi, ndox bi yëpp yi ci am yooyu yëpp duñ ko ci mën a waxaale, ndax loolu Yoro Cuun wax lu am solo la, muy saako ceeb bi nga xam ne tey jii buñ ko yëkkatee teg ko ci waañam, bu ñu toggee añ togg reer, toggee añ togg reer, bu subaa ba añu ëllëg ba dañ koy mottali. Muy bidoo diw beeg ñaari fan yi bu ñu ci toggee añ togg ci reer, reer añ ba ca teguwaat dañ koy mottali. Kon nga xam ne loolu dund bi boo ko doon xayma tey ci weer wi daanaka lu bari lay doon. Loolu sëñ Mbàkke lépp bëggul sax ko ci xamal dara. Ñun ndey daara yi nii li ñuy def nii Duñ ci sant dara, waaye ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bëgg daara te dikk ci daara ji ni dañuy liggéeyal daara, ñun ñooy am suñuy dugg-dugg di ca dugg di dem ak a dikk. Waaye xam nga ñun suñu dugg-dugg yi yëpp koor la rek, at ba atat nag ku la koy dimbalee xam nga ni yoru la. Kon moom moo yor boppam, waaye ñun koor ba koorate lañ koy dimbali. Ah, jël suñuy matukaay nag dugg ci dëkk bi, boole li ñu am, jënd ci suñuy ceeb, jënd ci suñuy diw, jënd ci li nga xam ne moom lañ ci mën a am yépp, dikk dimbalee ko daara ji. Taxawu ko nag ci biir waañ wi, taxawu ko ci fóot mi, taxawu ko ci xale yi, jàppale ko ci boor bu ne nag. Waaye daara ji daal loola ci waaye mën a wax moom macha allah diis na daal. Sëñ Mbàkke nag moo xamul lu diis, ndax daanaka lépp lu dikk ci kawam rek moom defe na ne àttan na ko ba boo ko ci tegalaatoon leneen sax mu yem. Waaye nag ñuy soxla nañ ci ndimbal ni nga ko waxee. Ndax lu mel noonu bu amee lu man 300 dongo nga yor ko, courant bi rek bu dikkoon tey jii ñuy wax ay 150 000, ndox mi bu dikkee 200 000 yi day romb. Nga xam ne xale yi moom xamuñu ñuy yaxanale dara. Ñoom xale lañ rek, mbirum xale la ñuy def. Te yooyu yëpp dafa am, daanaka bu fayee ndox fay courant 500 000 daanu. Bokkut ak dund bi, bokkut ak yeneen yi ci des, ordonnance yi, dem hôpital yi dikk. Te xam nga ne xale yi moom fu mu bari hôpital dana fa bari. Yooyu yëpp dafa am ci biir daara ji. Ñun ndeyu daara yi ñu ànd ko ak baayu daara yi di ko saytu. Ah, di leen ci sant ci woo invité bi ngeen ñu ci invité nag pour ñu mën koo leeral. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal. Ndax daara ji daal li mu ëmb bari na, li mu ëmb bari na lool. Waaye ñu ngi sant nag ndey daara yi ndax jàmbaar lañ. Ndey daara yi jàmbaar lañu lool, muy suba muy guddi, heure boo leen woowee ñu jóg ànd ko yow ba mu jeex tàkk. Ki nga xam ne mooy soxna Anta Mbay mi ma àndal, moom daanaka moo ñu jiitu sax ci biir daara ji, moom soxna Ndey Xaar ak ñeneen ñi ci des, ndax ñoom ca jardin ba lañ commencé woon, te jardin bi ne na fa lu yàgg te daara ji sampaguñ ko ci biir kër gi. Kon ñooñu moom daanaka bu ñuy wax ci daara ji moom ñoo ñu ci gën a xam lu baree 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 bare. Xanaa dañoo féetewoo waañ beeg, raxas beeg, bale beeg yooyu, am ñu ko àndal ci biir daara ji ak setal geeg yooyu, waaye yi ci des yëpp daanaka ñoom ñoo koy gën a xam. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen
Loolu am na solo lool ci wàllu côté daara jeeg ndey daara yi. Waaye léegi su fekkee ñu bëgg a xam léegi ñoom ndey daara yi seen taxawu ci daara ji ci wàllu côté lekk ak ci wàllu côté courant ak wàllu côté yu demee noonu, est-ce que maanaam ñoom daal par weeru koor rek la ñuy taxawu daara ji ci côté ndimbal, wala ñoom moom chaque semaine wala chaque jour ñu ngi ciy bàyyi xel daara ji?
Waaw, loolu am na solo, laaj am na solo, ndax côté koor gi dañoo am loo xam ne dañ koy cotiser par weer, ñun ndey daara yi. Loolu moom koor gi rek a ko tax a jóg. Ah, tey jii ñun ñii koo ci gis muy sa càmmiñ wala sa dara, danga ko wax affaire daara ji, bu la dimbalee saako ceeb baax na, bu la dimbalee saabu baax na, lu mu la dimbalee baax na nga indi ci biir daara ji. Lépp ñu xeebuñu dara, ndax bale yeeg saabu yeeg mburoog maanaam lu ñu dimbalee daal, daara daal moom soxla na lépp. Te li nga xam ne moom la ñuy fay muy 4000 yi, 4000 yi yorul xale. Ku ne xam na ne xale saa boo ko neeree ci sa kër, bu xëyee lekkal la 100 mbaa lu ko ëpp. Loolu nag boo xayma woon ndékki gi rek, ndékki bokkut ak dund bi dara. Soo xayma woon li xale di lekk ci biir kër rek, daanaka yóbbu na 4000 yi. Kon loolu dañ koo teg di ko barkeeloo rek, waaye loolu yorul xale yi. Li nga xam ne mooy ndimbal yi fay dikk nag, ñu bëgg mu gën a yokku, loolu moom daanaka moo ci am solo daal. Fépp fu ndimbal mën a jóge daal pour dikk ci daara ji, jàppale nu ko, loolu daal moo ci am solo. Ñu ngi koy ñaan ñëpp nag.
Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy def lu baax nañuy bàyyi xel lu baax a baax ci daara ji. Defe naa kon soxna Anta mi ngi may bàyyi xel. Defe naa wàllam moom ak daara ji. Anta moom it nga xam ne ndey daara la, di taxaw daara ji. Du ñàkk ne maanaam moom am na ñi nga xam ne ñi ngi mel ne moom am pastéef mu war wax ak ñoom ci télé bi nga xam ne moom mooy DBT TV. Wax Anta kon bismillah, ayca.
Macha allah, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm bu baax ci question yi am solo yi. Di gërëm suñu jëwriñ yi nga xam ne jaar nañ ci ñoom tamit, liñ leeral yëpp am na solo. Wax ko ci daara ji, wax ko ci sëñ Mbàkke Mbodj, lépp am na solo lool, macha allah. Comme ni ko suñu yaay Njóoba waxee léegi léegi, mu nekk lu am solo, maanaam taxawaayu ndey daara yi ci daara ja. Ndax jigéen dafa nekk lu am solo ci société bi, te daanaka lu dox rek ñoom ñoo koy doxal. Ndax ñoom bu ñu booloo rek, góorgóorlu rek, lépp day daal di yemb. Waaye suñu yàqoo see tamit, yaakaar naa lu bari day daal di taxaw.
Te ndeyu daara yi, comme ni nga ko waxee rek, moom mi nga xam ne moo jiite, gis nañ ci moom Pastef bu mat sëkk ak ñi topp ci ginnaaw, macha Allah, di doxal bu baax a baax a baax, am na solo lool. Waaye comme ni nga ko waxee tamit, ni am na ñenn ñoo xam ne ni ñu amee Pastef, su fekkoon ne ñëpp def nañ ko, kon day daara ji day daal di weesu fii. Ndax kon dinañ gis ne daara ji dina weesu fii bu yàgg. Waaye nag dafa am ñoo xam ne dañoo mel ne man, toog seen kër rek, seen doom ñi ngi jàng, jéemuñoo lijjanti daara ja, jéemuñu faa xam dara, jéemuñu faa lijjanti dara. Am nañ comme niñ ko waxee tamit, ndax sëñ Mbàkke moom ku ne xam na ni mel, ni ko Yàlla bindee ak moom sonalul kenn. Waaye nag ñoo war a am xel, nit ñi ñoo war a am xel, jàpp ci daara ji bu baax te xam ne daara ji diis na, daara ji diis na, am na yu baree baree bari yoo xam ne metti na ci sëñ Mbàkke. Comme ni ko soxna Njóoba waxee, bu doon li ñuy joxe rek ci fay xanjul daara ja, ndax moom xam nga ne sëñ Mbàkke, comme ni ko sëñ Yoro waxee léegi rek, moom amul lu muy bëgg lu muy def ci poosam, waaye dafa engagé ay nit yoo xam ne ñoo koy jàngaleel, ñiy yor set gi, kiy garder xale yi ak yeneen ak yeneen. Waxaguma lekk xale yi, waxaguma ndox mi, waxaguma courant bi, waxuma yeneen ak yeneen ak faj meeg yépp. Loolu yépp xam nga ni kon diis na su fekkee amoo benn koo xam ne ci mi ngi ci kaw di la dimbali, ndax loolu gis nañ ne jafe na ci daara yi lool, joytu nañ ko fu ne nag, waaye xëy na Yàlla baax na. Waaye comme ni mu ko waxee, mi ngi ci ay biiri mbokkam ak ay dëkkandoom, ñu ngi ciy jàpp bu baax, surtout nday daara yi. Am na ñoo xam ne dañoo volontaire, ñu ngi def luñ mën ak luñ mënul. Soxna Njóoba mi xam na ci dara, ndax moom wax dëgg Yàlla mi ngi ciy sonn, mi ngi soññ fu mu toll, mi ngi soññ nit ñi. Comme ni mu ko waxee, koor gi bu ñëwee dañuy togg ndogu yi, bés bu nekk am na koo xam ne mooy aaye ndogu, su aaye dana defar ba mu baax andi, xale yi lekk ba suur, macha Allah. Gis nañ ne fan yi, jamono yi ji ñu génn, muy corona bi ñu génnoon, nga xam ne xale yi demuñu woon ci eid yi bi mu amee feet yi dem seen kër. Sëñ Mbàkke li mu leen defal foofu, bu ñu demoon seen kër sax duñ ko fa am. Loolu yëpp tamit jàpp nañ ci bu baax a baax a baax, waaye ba tey am na lu des. Ndey daara yi ñi ngi jàpp bu baax ak cotisation yi mu wax ak yëpp, waaye ba bu fekkoon ne ndey daara yi fa nekk yëpp, ku nekk ku fa am sa doom rek yaa ngi def, kon dana gën a taw féexe. Waaye boo wootee réunion ñennet ngay gis, am na ñoo xam ne duñ ñëw, am ñoo xam ne maanaam duñ lijjanti daara ja, duñ def dara. Kon nag loolu tamit ñu war cee bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax te jàppale sëñ Mbàkke, te xam ne comme ni ko Olof Njaay di waxee rek, liggéey bi moom bëri ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. Ndax liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala la, liggéeyal alquran la, te koo xam ne képp koo xam ne yaa ngi def te Yàlla tax, ca kaw ca kanam rek nga jëm. Sëñ Mbàkke lii muy def day gën a avancer rek, incha allahu rabbi, ndax Yàlla moo ne alquran moom moo ko wàcce te moo koy sàmmal boppam. Te sëñ Mbàkke ci alquran rek la taxaw, di ci liggéey, di ci sonn, xamul sonn naa, xamul tàyyi naa, foo ko fekk ma nga ca biir daara ja, ma ngay saytu xale yi seen njàng ak na mu demee yépp. Kon ñun ndey daara yi nañ takkuwaat bu baax, ndax comme ni ma ko waxee sànq rek, jigéen ñi dañoo wax ne dañoo mën bés. Jigéen ñi luñ bëgg mu defaru rek day defaru. Te gis nañ ne jigéen ñu baree baree bari ñi ngi yàq ci yeneen yoo xam ne amul njariñ, loo xam ne bu ñu ko defoon ci daara ji tey la ñuy ëpp tiyaabo, ndax daara moom loo ci def rek mi ngi ci sa misaanul xasanaat, suñ borom dencal la ko ba ëllëg bu la ko joxee rek da nga kontaan. Te gis nañ ni jigéen ñu bari ñoo ngi def ci xew yi, ñi ngi def ay sañseeg yu kenn xamul, yoo xam ne si liñ ci yàq ci alal kenn xamul nu mu toll. Kon loolu ñun suñ mbokku jigéen ñi bu ñu góorgóorlu waatee, xool ci yaa njóoba mi ak ñoom ma soxna maam Penda ak ñoom Tànday Jóob, bëgguma lim ñi nga xam ne ñoom dañoo bàyyi seen yëpp, def jël seen yitte yëpp def ko ci daara ji. Luñ am na daara ji, bu koor gi ñëwee buñ la waxee somme bi ñu am dangay waaru, ndax danga naan lii fan lañ ko jëlee. Loolu yëpp nag buñ ñëpp defoon na ñoom, kon yaakaar naa daara ji dana gën a jëm kanam. Jërë ngeen.
Soxna Anta, loolu day am na solo lool ci li nga xam ne moom nga jàllale ci ndeyu daara yi. Anta, waaye man dama gis ne ab ndeyu daara day féex jël xale jox ko sëriñ daara bi, moom par des fois sax du fay weer, moom lu ñëw réunion daara jaar du fa jaar. Kooku moom tamit doy na waar lool lool tamit ci yéen ndey daara yi. Kooku moom tamit loo koy wax ci côté boobu noonu?
Waa jërëjëf, macha Allah, ni nga ko waxee noonu la amee. Am na ndeyu daara yoo xam ne comme dañoo tëxet mel ne man, suñ xasee jël seen doom def ko ci daara.
Boobu lañ fay mujj. Sëriñ ba koy jàngal sax xàmmewuñ ko, ma daara ja xamuñu fu mu féete, seen yoon nekku ci. Te loolu tamit comme ni ma ko waxee rek day metti ci sëñ Mbàkke. Te sëñ Mbàkke dafa nekk góor goo xam ne xàmmewul ka fay ak ka fayul, ka joxe ko joxewul, yooyu yëpp ràññewu ko. Waaye comme ni ma ko waxee woon sànq rek, nit ñi ci boppam ñoo war a am xel te xam ne tamit mbir mi diis na ci moom. Ñu góorgóorluwaat bu baax, ndax sa doom fu mu nekk war nga faa dem di nemmeeku ba xam ci yenn condition la nekkee, te la nga warloog moom weer wu dee nga jox ko ko. Même comme nii ñuy wax ne ndey daara yi volontaire sax di indi yeneen ak yeneen di góorgóorlu, comme ni ko soxna Njóoba waxee, am na benn réunion weer wu dee danañ ko def, dinañ teg benn paan boo xam ne dañ ne ku am omo andil, ku am eau de javel andil, ku am saabu andil, ku am 100 francs andil, loo am rek nga def ci, ñu def ci daara ji. Ndax daara ji gis ngeen toilette yi dañ koy raxas, xale yi xam nga fu ñu nekk omo ak saabu du fa doy, ndox du fa doy, leneen ak leneen du fa doy. Kon nag lu waay mën a am rek nga def ko te Yàlla tax. Li ma leen wax rek, fi li ñuy def feneen loolu du mujj fenn, fii rek la yam. Waaye li nga xam ne ci daara ji lañ koy def, loolu moo des, mooy lu sax, ndax alxuraan ku ko liggéeyal rek suñ borom dina la fay, ndax mooy waxi suñ borom bi nga xam ne subhaanahu wa taala moom la wàccee ci suuf, rawatina nag fa nga xam ne fañ lañ koy jàngee. Te ni ma waxee woon sànq rek, suñ borom moo koy wattul boppam, moo koy sàmmal boppam. Te ñun jigéen ñi dañoo am royukaay, ndax bu ñu xoolee ci ndeyu daara yàgg na, maanaam ci bu ñu xoolee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ ne jigéen ñi soxnaam yi dañoo nekkoon ay ndey daara, ku ci mel ne yaay Aïcha ak yaay Khadija ak ñeneen ak ñeneen, soxnaam yi nga xam ne dañoo nekkoon uuf ñépp, di joxe ñam, di dimbalante, di jàppalante. Kon foofu la jigéen war a royee góorgóorlu, te xam ne jigéen du góor kase. Moom la subhaanahu wa taala wax ku def lu baax mu fay la, muy góor muy jigéen, loolu la wax ci alquran. Kon jigéen ñi dañoo war a takkaat suñu ndigg bu baax a baax. Suñu xoolaatee ci soxna Jaariyatullaahi mi nga xam ne moom la ñuy bëgg a màggal fan yi, muy waajuru ci Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, te ñu volontaire ne ay soldaaram lañ. Moom lan lañ ko taggee? Dafa nekkoon koo xam ne dafa bëggoon daara. Da ngay dégg ñu ne la moom bu masaan di aaye, donga yi dañuy kontaan, ndax daawul sonal benn donga ci ay yónneen, daawul sonal kenn. Te ba boole kook da daan togg lu neex lu doy, su ko defee ñoom ñëpp ñu kontaan, lekk ba suur, seen xel dal. Te bokk na tamit ci liñ ko taggee, nee nañ soxna Jaariyatullaahi bu daan dem di rooti di andi, balaa àgg donga yi dañ koy njoolu, maanaam di jël ndox mi di ko tànq te du wax, ñu tànq ko ba mu jeex, mu delluwaat dem rooti ba donga yi di doyal, mu doog a dem doog a def la njëlam war a togg. Kon kooku war nañ koo roy ci lewet, war nañ koo roy ci nangu muñ. Jigéen dafa war a nangoo muñ, te xam ne ndongo daara yi, ñun ñi nga xam ne ñooy ndey daara, dañoo war a am laabir ci ñoom, am ci ñoom cofeel ba nga xam ne ndongo yi dañ lay bëgg, waaye doo leen di jànnee ka gërbal. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy def. Loolu tamit ñu war cee bàyyi xel bu baax ñun jigéen ñi, di wax ne moom tamit ku daan xiif ba ñëw si moom, soobee Yàlla da nga lekk ba suur. Ku daan donga bu daan mar tamit ba ñëw si moom, di nga naan ba màndi. Kon yooyu yëpp ndeyu daara daf ko war a làmboo, te xam ne moom moo tudd ndeyu daara, moo tudd ndeyu daara, te daara amul lenn loo xam ne gën na koo kawe, ndax mooy alxuraan, comme ni ma ko waxee sànq, mooy waxu Yàlla, mooy li nga xam ne alxuraan mooy li nga xam ne suñu sang ba Cheikh Ahmad Bamba daf ko tegoon foo xam ne tegu ko feneen. Ndax koo xam ne da nga daan lal salal ba mu jekk, alxuraan nga ci teg, nga toog ci suuf, boo amee parfum bu neex fa nga koy def, amul lenn looy nangoo sa ñaari loxo lu dul téere Yàlla bi bu tedd bii. Leneen lu ñu la jox sa benn loxo nga koy nangoo wala nga teg ci suuf, mais alxuraan daf ko tegoon foo xam ne kenn tegu fa ko fa. Kon loolu war nañ ko roy ci moom bu baax a baax a baax. Te alxuraan nag nañ ko santee moom bu baax a baax, ndax Sénégal gi demoon nañ ba di ko foweek di ko caaxaane, moom moo ñëw yëkkatiwaat ko, teralaat ko, teral ñoñi alxuraan. Kon nag ñun dañoo war a roy ci moom, teral ñoñi alxuraan, muy xale yi di jàng alxuraan, dënn seen dënn yi alxuraan nekk ci, donte suñuy doom lañ tamit ak suñuy rakk, nañ leen jàppaat bu baax a baax, fonk leen, te xam ne li nekk ci ñoom nekkul ci kenn. Ñoo ngi jéggalu ci guddi.
Kon ndey daara yi ngeen bàyyi xel ci daara ji, di taxaw daara ji, ngeen fexe rek ba ku ci aaye, ah, xale yi kontaan. Man de am naa ci koo xam ne moom su aayee, wax dëgg Yàlla, samay xale ñëpp ay kontaan. Kooku defe naa ne kon moom ñu mel noonu yittewoo nañu ay ñaan, ñaan Yàlla taxawu leen. Waaye mbir mi sens la, nekkul bëgg ko Mën ko, waaye sens la. Kon sunu borom su la xéewalee ba ngay liggéey ci tool bi, santal Yàlla bu baax. Nit bëgg na ko te mënu ko. Nit am na milliard te mënu ko. Nit amul 20 te mën ko. Kon su la sunu borom xéewalee ba ngay jéem ci daara, santal Yàlla bu baax nag te xam ne pertoo ko. Balaa nga koy xam rek nga dem ba ñàkk sa bopp yaakaar, wala nga dem ba dugg biir bàmmeel di nga xam ne lenn du xuraan. Nga xam ne kër gi la muy jekk-jekk, fauteuil yeeg armoire beeg yooyu yëpp ay jaaxaan la, parce que soo faatoo lépp jeex, fa la yem. Kon nag del jëf ci daara, del jëf ci xuraan, bul xeeb miisu mburu, bul xeeb saakub ceeb, loo am rek ca mi teraanga te mi yiw te mu rafet, jëlal jox ko ndongal daara yi nga xam ne amuñu bàkkaar, dañuy xëy suba jàng xuraan, di gont di ko jàng, fanaan di ko jàng. Xam naa si fekkoon du woon ñoom ak xuraan ji, man de xaw ma kon fu ñu jëm. Kon su ko defee sëñ Abdou Karim moom mi ngi ñuy xaar pour waxal ñu leen nag ci xuraan. Xam naa ne am na koo xam ne mi ngi mel na man, bëgg xam as jàngatu xuraan pour gën cee mën a fàttaliku ci xuraan.
Mbokk yi, ñu ngi leen di delluwaat di leen nuyu. Xam naa loolu moom lu ñuy fàttaliwaat la rek, lu ñuy jaaraat, waaye alquran moom njariñam jàpp naa ne jullit ñëpp xam nañ ko, mbaa ku ko xamul itam teg nga ci sa bët jàkkaarloog njariñal alquran ci boo ko xoolee ci biir ak ci biti. Ndax boo xoolee diggante at yi ci ginnaaw ak weer yi ñu génn, ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi nga xam ne ñu mokkal alquran te saytu leen yóbbu leen ci ay musaabaqa, maanaam ab jonganteb alquran, ñu tànn ca ay réew yu bare bare bari, réew yu bari, ay tuut tànk yu bari, ñu tànn leen yóbbu leen ñu jongante ci téereb Yàlla bi, nga xam ne ñi leen di tiim di leen ñi leen di saytu duñ xam seeni tur, duñ xam ñuñ doon, tamit doon ay cheikh, ay suyux, ay sëriñ yoo xam ne seen yëngoog seen dal yépp alquran lañ. Ñi nekk ci réewi naar yi, ñi nekk ci yeneen réew yi, ñu dajaloo tànn kenn ne moom kat moom lañ jox raayo bi, wala moom lañ jox maanaam njobbaxtalu ki gën a man li ñuy def ci àdduna bi. Loola yaakaar naa ne njariñ la rek su lu toll ne téereb Yàlla bi ñu ne kii moo jóge Sénégal wala kii moo jóge dëkk sàngam, seet nañ ba seet ne ñi fi mu ne ci gone yiñ seetagun ci àdduna bi moo ko ci gën a man. Loolu yaakaar naa leen njariñ la loo xam ne bu doon saahir si rek njariñ la loo xam ne ab kenn xamul fan la yem. Bu dee ci wàllu baatin nag, maanaam diggante nit ki ak boroomam, bu ñu nee wàllu baatin rek mooy di dox ci diggante Yàlla ak jaam bi ak li koy xaar ëllëg, li koy xaar. Alxuraan doon loo xam ne képp ku ko mokkal mën ngaa rafet njortu ci sa texe, mën ngaa rafet njortu ci sa texe. Te jaam bi li dox digganteem ak boroomam, su ci tiitaange amee rek, yaakaar ñàkk yaakaar texe ëllëg lay doon. Waaye bu wóoree jaam bi ne ko dina texe ëllëg, moom digganteem ak boroomam du ci am dara lu muy tiit, ndax ñaar yi rek a dox seen diggante, muy jaamu ak jaamu Yàlla moo dox ci diggante jaam bi ak Yàlla. Li dox ci diggante Yàlla ak jaam bi mooy su ko jaamoo mu yool ko, su ko tooñee mu jéggal ko, su ko ñaanee mu may ko. Te ki yaakaar ñaan ñu may ko, yaakaar naa ne alxuraan dara gënu caa kawe lu ñuy ñaane. Ki yaakaar njëggalu suñu borom, yaakaar naa alxuraan dara gënu caa kawe ak njëggal, dara gënu caa kawe alxuraan, dara gënu caa kawe itam maanaam ak texe. Amul texe gu gën a kawe alxuraan nekk ci sa dënn. Am mu ñu koy nettali fu bare bare, dañuy wax ne moom maanaam jullit bi na xam ne alxuraan mooy léppam, nga xam ne alxuraan mooy léppam. Bu nekkee ci kaw suuf di dund, mënta ñàkk Munta ñàkk lu koy wéttali, munta ñàkk lu koy aar, munta ñàkk loo xam ne moo koy delloo siwaat bu xawee jàdd, munta ñàkk loo xam ne moo koy saafara bu tawatee. Waaye fi ne ni mu ñu ko tënkalee, wax ne yaa ayyuhan naas qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lil muminin wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahma. Nga xam ne tudd na ko fu bari, fu baree bari, di wax ne alquran na ngeen xam ne wàccewuñ ko lu mu doon xéewal ci yéen goo xam ne daf leen di saafara bu ngeen tawatee, di leen indil yërmande sunu borom. Yërmande sunu borom ci mooy comme ni ko sëñ bi waxee léegi, bu ñëpp xëyoon toog kenn jàngut alxuraan, àdduna tukki, jullit ñëpp am bàkkaar itam. Buñ xëyoon kenn jàngut alxuraan, kenn jàngalewu ko, àdduna asamaan ak suuf laale, jullit ñëpp am bàkkaar. Loo xam nag bu ko ñenn ña dee def, ña ngay yóbbaale ñeneen ña ca des ci tuyaaba, wala yaakaar naa njariñ gënu koo kawe. Di loo xam ne comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci xasidaam yu baree baree bare, te ñu mën caa jukki lu mel ne xasida Jazbul Qulub, li mu wax naan huwa shifa min kulli da liman alayhi i'tamada. Alxuraan moom saafara jàngoro ji ëpp solo nag ci jàngoro mooy jàngoro yi nga xam ne dafay ànd ak nit ki di dox, mooy jàngoro yi rëy, jàngoro yi kiñaan, jàngoro yi nga xam ne mën naa waral diggante merum Yàlla ci diggante ak jaam bi. Saafara alxuraan di ko saafara. Képp koo xam nangu ngaa féetewoo alxuraan, mu lay saafaral jàngoro yooyu. Lu ci mel ne li mu wax ne wa huwa kitaabuhul mubin jaa bihi nadbul amin bi idni rabbil alamin hudan li di taallumi wala hudan li haawil aqwami. Moom ab téere la boo xam ne ci Yàlla la wàccee, jaar ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wàcc ci jullit ñi, doon loo xam ne itam ak njub la goo xam ne maanaam kuy sàkku ak njub ba egg ci alxuraan xam ne mooy ñampaxtalu njub gi. Mu wax ca lu bari bare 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 bari. Wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbul wara udxukatan lil luwami. Wax ne alxuraan ku ko wan ginnaaw te du ko jàng sax, wan ko ginnaaw, bëggul alxuraan, bëggul ñooñ alxuraan, dimbaliwu leen, jàppul téere bi, jàppul ñooñ téere bi, kooka nee na mooy Yàlla gi gën a kawe ci mooy Yàlla yi mooy jàpp sa bopp ci alxuraan, jàpp sa bopp ci alxuraan. Waaye jaamu Yàlla gi gën a kawe ci jaamu Yàlla mooy jàpp alxuraan. Jàpp gi gën mooy jàpp alxuraan. Waaye kees gi gën a yées ci àdduna mooy wan ginnaaw alxuraan. Moo tax mu wax ne tamassaktu bil hablil matini murattilan wa bil urwatil wuthqa allati hiya nabu. Jàpp naa te di leen digal ngeen jàpp ci al urwatil wuthqa gi nga xam ne lan fisaama laha, maanaam buum gu dëgër gi nga xam ne du dagg, du fof, bu ko ñëpp àndandoo woon di xëcc day gën a baax, waaye du dagg, te mooy buum gën a dëgër mooy alquran, mooy al urwatul wuthqa. Kon alquran moom jàpp naa ne njariñam, boo demee ci dëkk buñ koy jàngee, réew muñ koy jàngee, nga tiimoon réew ma ni mën koo xool, dëkk ba ëpp lu ñuy jàng alquran du bokk ak yeneen dëkk yi ñu dul jàng alquran. Boo demee ci biir réew mi, quartier yañ fay jàng alquran, ci biir dëkk bi quartier yañ fay jàng alquran du bokk quartier yi ñu fa jàngul. Boo ñëwee ci biir quartier bi, kër gi ñuy jàng alquran du bokk kër gi ñu ko jàngul. Garab gi ñuy toog di jàng alquran sax, boo ko seetloo di nga ca gis ay jeexit yoo xam ne dana ko kawee geneen garab ga ñu dul toog di jàng alquran. Ki nga xam ne mooy jàng alquran, waxtu wu nekk ngay gis ci moom loo xam ne dina ko kawee ki dul jàng alxuraan. Ñaar ñuy jàng alxuraan, ki ci ëpp lu muy jàng alxuraan te di ko settantal, faaw mu gis lu mu gën a kawee ka ko dul jàng. Noonu la demee, maanaam noonu la ay maratibam tegaloo, ay darajaam. Kon loolu ñu xam ko bu baax a baax. Bu dul dara, maanaam jëmmi jàng rek, jëmmi jàng moom bu ñuy wax ne bu nit ñi dee xëccoo aw askan sax, yow jéema la bokk ci borom xam-xam yi. Boo bokkee ci borom xam-xam yi rek, yaa bokk ci mooy buum gu rëy gi nag. Li ñuy wax yax bu rëy mooy bokk ci ñi nga xam ne dañoo sàkku xam-xam, lañ xamakus néew ñi di ko jëfe, lañ cay jëfe ñu di ko sellal. Booy wër borom yax bu rëy ko li borom xam-xam waxoon ne maanaam borom xam-xam yi ñoo yor cosaan li gën, ndax li gën ci cosaan mooy kuy sàkku ak njub, kuy sàkku ak njub ñëw ci yow. Loolu jàpp naa ne Maanaam dara gënu koo doon yax bu rëy. Kon xam-xam moom moo gën ci li nit ki di wut àdduna, diggante àdduna ak àllaaxira. Lu fi nit ki di sàkku rek, xam-xam moo gën. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi nag mooy alquran, ndax moom ci lañ rotale mbooleem xam-xam yi. Kon alquran daal, buñ toogoon di wax njariñam wala ñuy wax njariñal jàng ko wala di ci sonn, moom yaakaar naa fi la ñuy fanaan. Kon lépp loo xam ne nit mën na ko ci jàpp gi, li soxna Njóoba wax léegi, maanaam sëñ Yoro mi leeral ko sëñ nga xam ne 4000 yi nga xam ne moom la ñuy joxe ci daara, te waajur yi ci bare bari jàpp ne buñ ko joxee, joxe nañ àdduna ak li ci biir. Dangay koo xam ne danaan sama doom internat la nekk, maanaam jëmmi internat gi rëyalut njàng ma, rëyalut dara, waaye rëyalut yor gañ ko fa yor, waaye li muy rëyal mooy lam cay joxe. Waaw, damay fay nangam weer wu ne 4000 lay fay, te 4000 fi ne boo ko xoolee 666 la par jour, maanaam 130 yu tombal benn dërëm ak i maanaam ay weccet, 32 yu tegal ay 15. Loolu la. Maanaam loolu nag, damaa jàpp ni xëntuk oto sax boo ko dénkaane woon fenn, ñu di la ko saytul, di ko xool waxtu wu nekk, nit ki ne ko jàkk, nga xam ne ay yitteem yëpp mooy ci sa xëntuk oto gi nga fi bàyyi, war nga ko ameel. Maanaam bu la ca laajee bésu set 200, da ngaa war a sant. Waxuma la lu toll ne doomu aadama nga xam ne mosoo dégg kuñ ne xale buñ ne dañ koo rendi, ñu ne ci daara ja lañ ko rendi, te jafe-jafe yi bon yu bon yi xew ci jamono ji, mosoo dégg gone guñ ne dañ koo def aw ñaawteef, ñu ne ca daara ja lañ ko defee. Wala ñu di bu dul gone goo xam ne daa të génn daw, ñu di ko wëri rek, doo dégg mukk. Maanaam ku sa doom nekk ci internat bi, ci daara ji, yow da ngay am dalu xel goo xam ne sakki na ngay am, maanaam daluk xel goo xam ne dara féetewoo kaw, ndax wër na ne sa doom fa mu nekk, bu Yàlla dogaloon tey mu faatu rek, yow danañ la jéggal, jéggal ko moom mi faatu, jéggal ka ko doon jàngal, jéggal aw askanam yépp. Ginnaaw ba mu nee baa siin miim lañ la jéggal, yow waajur wi, baa siin miim, nga xam ne ñetti xaraf la wax rek, ñu ne la yow jéggal nañ la, yow mi waajuram, jéggal nañ ki ko doon jàngal, jéggal nañ ko moom miy jàng, jéggalaale nañ sax aw askanam. Kon kooku yaakaar naa ne bu ñu la ci doon laaj milliard, ku xam njéggal nag, ku xam njéggal nag, xam gi moo, waaye ku fal iyaasu billah, ñaari kër ñii rek am, muy àjjana ak safaan ba, fal iyaasu billah. Ku dem àjjana, sunu borom da koo jéggal, ku fa demul da koo jéggalut. Kon ku xam njéggal ni mu toll ci diggante jaam bi ak boromam, lépp lu koy waral, buñ ne la woon dañuy jël ay ràbb di ko jam ci sa tànk muy génn fee, wala ñu jël ay xeek di ko jam ci sa digg ginnaaw muy fël ci sa dënn, te ñu jéggal la. Ku xam jëmmi njéggal ak dayo bi mu am ak wàccuwaay wi ko Yàlla jox, ak fal iyaazu billah ñiñ jéggalut fañ mujj, bu yomal buñ tegee rek yowmal qiyaamatil akbar, buñ ne ñiñ jéggal a ngi nii, ñiñ jéggalut a ngi nii, te Yàlla na suñu borom boole ci ñiñ jéggal. Waaye ku xam ñàkk njéggal ni mu toll, lépp lu koy waral dana la ko jaral. Xam nag nee nañ la bàyyil sa doom ji mu jàng alxuraan rek ñu jéggal la. Kooku yaakaar naan luñ la ci laaj, xale bi war a lekk, war a naan, war a solu. Am na ci ñoo xam ne sax léeg-léeg bu ñuy indi xéewal ci daara ji, bu ñuy indi lu mel ne miskit, da ngay gis ne bu ñu indee keesu 50 kees yi, keesu miskit yi di def 50 sachet, war a dañ cay dolli yeneen 10 kees, nga xam ne dañ naan la bésu set na jël ñaari miskit, ñaari keesu miskit, mu doon 30 fan, mu doon 60 keesu miskit. Nga xam ne kooka mu fi ne mi ngi bàyyiwul xel sax jeneen doom ji nekk ci daara ji, waaye bàyyiwul xel sëñ daara bi. Xanaa sëñ daara bi léeg-léeg war naa xiif, jël keesu miskit lekk. Ah, léeg-léeg war naa gone gi war naa gis moromum dongaam mu xiif, mu daal di yëkkati, mu yëkkati benn jox ko. Waaye fi ne gone gi jàppale ko, waaye yaa ngi koy jàngal ak siis ak nay ak yamale bopp, yamale dundam ci boppam dong. Waaw, am na ci ñoo xam ne fi ne noonu la ñuy def. Loolu yaakaar naa ñu yor gestion daara ji xam nañ ci dara. Dañuy indi 60, bu ñu indee kees gi def 50 miskit, 50 miskit.
Calculer ko.
Dañ koy calcul, daat cey dolli nag maanaam 10 kees yoo xam ne day mat 60. Daal di sart maanaam nay jël bésu set benn kees, benn paquetu miskit muy 2 weer, wala muy jël benn suba, benn ngoon muy benn weer, nga xam ne moom bu mu ci mayee, bu mu ci sax. Loolu jàpp naa ne loolu itam bokkul ci liñ war a kii. Kon daal alxuraan moom cafka la goo xam ne rek ki ko ñam rek moo ko xaazul xalaawata min al madaq, ñi ko ki ko mos rek moo xam lim saf.
Loolu am na solo lool ci wàllu alxuraan, am solo lool tamit ci wàllu daara. Kon defe naa ne ñi nga xam ne ñooy suivre DBT xam nañ léegi Qur'an ak njariñam, tamit xam tamit ak sansam Bu baax a baax a baax. Su ko defee kon ñu ngi ziyaar bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkal sëñ daara yi, sëñ Ibrahima Dramé, Serigne Ndiaga Mbaye, ak képp koo xam ne rek ab sëñ daara nga te nga nekk ci rabita bi, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaar. Su fekkee tamit nekkuloo ci, nga fexe maanaam nekk ci groupe sëñ daara yi, day am solo lool lool loolu ci liggéey bi. Kon su ko defee sëñ Yoro, mu mel ne yaa ngi préparé ab bis boo xam ne daanaka mi ngi ci suñu kanam. Xam naa kon nag day baax ñi nga xam ne ñoom ñoo lay suivre, nga wax leen leen nag ci li nga xam ne yaa ngi koy programme ci bis bi.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi dellu di nuyu mbokku téléspectateurs yi ak fu ñu mën a nekk. Waaw, daanaka nag objectif bi sax jotaay bi mooy bis boobu noonu, mooy bisu daara ji. Bis bi nag ñu ngi koy def le 20 février ci Njang Bambo, ci kër Serigne Touba gi, foofu la daara ji nekk. Bis bi nag 2 at yii defuñu ko ndax li fi jaaroon di mbas mi, waaye incha Allah ren jàpp nañ ko le 20 février. Ah, kon nag wàccaay bi ci la nekk nii, muy def appel ci képp koo xam ni safoo nga Alxuraan, ñu ngi lay tàllal suñu loxo nga ñëw jàpp ci bis bi, ndax bis bi dafa laaj ak taxaw, ndaxte lañ fa mujjee togg rek ci mbana yi mën na 30. Xëy na soxna Jóobu dana ci ñëw, waaye kon ren ji nga xam ne ñaaraat defuñu ko, nit ñi namm nañ ko lool. Kon ñi ngi tàllal loxo ñépp ci bis boobu. Képp koo xam ne mën nga cee def sa barkeelu, sa xéewal, ñu ngi la ci tàllal suñu loxo ci bis boobu. Ah, bis bi nag ni muy tëddee, incha Allah, dañu wax ne liggéey bi dana commencé, mise en place dinañ ko def 8h30, bu 9h jotee liggéey bi dana commencé. Ñi ngi jàpp xayma nag ne 20 heures incha Allah ci lay liggéey bi mat ci ngoon. Waaye ci diggante bi dana am benn cérémonie boo xam ni 16h30 la ñuy mise en place. Bu ñu jullee tàkkusaan ba pare nag, daal di jox liyaas xale ya nga xam ni mokkal nañ fa Alxuraan karim, mat ci 21 su ma juum wala 22. Ñooñu tamit xam naa daañu fa def benn prestation, ñooñu mokkal Alxuraan karim. Ndey daara yi, comme ni ñu ko daan defee, xëy na soxna Jóob dana si ñëw seen waajtaay, bàyyi daara yi ak safo ñi safo Alxuraanu karim. Boobu ba léegi nag ñi ngi woote réunion ca daara ja, daara ja ca Njang Bambo, ña ngi fay woote réunion di wax bis bi ni ñu koy doxale. Waaye noonu ma ko waxee ci ab tënk, noonu lay tëddee. Kon bis bi dana nekk laataa ak ci bis bi ak gannaaw bis bi ci organisation bi. Ñu ngi ciy woo nag ñi rabita bi, ñu ngi ci woo fédération yi fi nekk, rawatina bi nga xam ni mooy bu Majmahun Nurayni, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo fédération yëpp, Jeewal ak waa jumelage, mooy suñu mbokk yooyu nekk ci waa Njang Bambooj, ñëpp ñu ngi leen ci woo, di ci woo ndey daara yi, di ci woo bàyyi daara yi yëpp incha Allah. Kon le 20 février lay doon. Waaw, su fekkee am na beneen.
Kon bis baa ngi noonu, xam naa sax après sëñ Maysa dina ci ñëw.
Waaw.
Sëñ Yoro, dama seetlu ci biir wax ji, daa mel ne maanaam sëñ Mbàkke Mbodj moom, bërëb ba mu nekk moom moo ko moom wala moomu ko, parce que gis naa ne mbokki DBT moom dañoo gaaw ci joxe ciment ak suuf wala béton, te gis naa boobu léegi moom daa mel ne sant ngeen Diop wala Njaay, ceeb ceeb rek laa fiy dégg. Xaw ma nag man lu ko waral, xaw ma nag bërëb ba daa jekk wala maanaam bërëb ba dafa jekkagul.
Dama doon xaar question bi ñëw rek, dama doon xaar question bi ñëw, ndaxte bokk na ci li ma xalaatoon, li ma tim nii pour mën ko dëtmal mbokk yi, ndaxte foofu ci daara ji, foofu kër Sëñ Tuubaa la. Waaw, maanaam dañu fa loger. Waa Njang ñoom ñoo moom foofu noonu, nga xam ne daara ja ko kër Sëñ Tuubaa wax daara Alxuraan karim. Loolu tamit mu am ab liggéey boo xam ne ña ngi koy liggéey ci biir daara ja, ña nga toll ca karo ya ak ci peinture. Kon loolu ma nga jëm ci kër Sëñ Tuubaa gi. Waaye jëmmi daara ji muy moom muy internat Sëriñ Mbàkke Mbodj, nga xam ne Sëñ Mbàkke ma la ko tuddee, ca gent ba la daara ji, foofa la ñu waajal daara ji. Fondement nañ ko di ko taw ba mu àgg ci élévation, ñu ngi war a àgg ci coulée ak finition bi. Foofu la daara ji, foofu la war tox incha Allah, mu nekk ca gentu Njang Ba Mbodj. Waaw, incha Allah. Foofu nag, comme ni ñu ko doon waxee sànq ci programme bi ñu doon wax ne xale bi su mokkalee alxuraanu karim, danañ ko jàngal majalis, danañ ko téye tamit. Am na fa benn maat bu ñu fay waaj, muy benn institut. Waaw, sëñ Miftahul Xuyri wal Maram, di internat Sëriñ Mbàkke Madina. Foofu noonu Danañ fa préparer loolu pour classe yooyu. Ñu ngi koy wàcc, fondement nañ ko, def nañ ci élévation ba wàgg ci waru kuule. Xam naa képp koo xam ni bëgg na ko gis, bu ñëwee ci daara ji tamit daan kii présenté maquette bi, xam naa ci bis ba incha allah. Kon mu nekk ñaari liggéey, muy benn kër Sëñ Tuubaa gi nekk, ñu ngi ci phase bi nga finition bi, ndaxte fa la ñuy loger, muy nekk biir Njang Mbam Mbodj fii, waaye am na ca gent ba loo xam ne ñu waaj nañ ko, def nañ fondement bi, tabax ba élévation war ko kuule. Foofu la daara ji incha allah foofu la war a tux.
Kon nag
laaj appel, def appel tamit ci li nga ko wax, ciment, fer, béton ak xaalis. Waaw, loolu daal lañuy jox appel kuy amul islam daal yëpp ñu ngi leen ciy jox appel. Fu mën a nekk ci àddina bi. Bu boowee sëñ Mbàkke de 77 448 67 65 55. Waaw, 448 67 55 rek, 77 la. Da nga jot nga xam ni moom mooy directeur général bi, sëñ Mbàkke Mbodj. Te ci loolu am na secrétariat bu fa nekk, koo xam ne nii mooy secrétaire bi ci bureau bi, ci maktab bi. Wàllu googu moom moo ko yore. Waaye yaakaar naa ne ko jokkoo sëñ Mbàkke Mbodj da nga am lu leer ci li ñuy wax nii.
Léegi xam naa ñàkkul ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre DBT ñu ngi toog di xaar programme bi. Nga xam ne sëñ Maysa moom moo gérer lépp loo xam ne ci programme bi la, moom mooy soppay Serigne Mbacke Mbodj. Kon sëñ Maysa, ñu déglu nga waxal ñu ci programme bi, ni ñu koy préparé ak kañ la ak tamit fan la.
Jërëjëf, xam naa soo ñu ko may rek ñu dellusiwaat tuuti ci dëkk bi ñu koy defee, muy Louga. Ndax Yàlla daf fi def xéewal gu rëy, def fi tamit teraanga ju rëy, muy teraanga alxuraan. Di ñaanal sëñ Mat Saxir Lo suñu borom yokk leeram, di ñaanal sëñ Maxtaar Naar Yàlla yàggal ko fi. Ndax boo xoolee diggante 2016 ba 2020, Louga dafa am position bu mu am ci alxuraanu karim. Te ba léegi sëriñu daara yi soxla ñu dugal seen loxo ci seen liggéey, surtout ku ci mel ne sëriñ Mbàkke Mbodj. Ndax tey boo xoolee lii ñuy wax concours sànq rek ñu ngi koy junj. Première année bi ñu ko njëkkee def, ndeyu daara yu nekk Louga bi ñu demee dañu remporter trophée bi. Ci lañ arrêté woon concours ndeyu daara. Bi ñu demee 2015, daara yi Nasrullah nga xam ne Oustaz Ndaw moo ko yore, benn xale bi ñu yóbbu woon muy Serigne Omar Diop, moom moo génnoon cinquième position. Ñu demaat 2018, Serigne Ousmane Dia jëlewaat Louga benn xale bu ñuy wax Serigne Moustapha Dia. Comme ci li sëñ bi doon wax sànq ci concours yi rek, moo tax ñu ci dellusiwaat pour waa Louga gën a xamaat li leen Yàlla defal. Serigne Moustapha Dia moomu moo njëkk a jël trophée bi indi ko fii Louga. Te comme bu alxuraan demee compétition am ndam, ñépp dañuy daal di ànd ci yuuxoo yeeg jubilé beeg tàccu yi. Kon bu alxuraan tollee fenn, war nañu jël seen alal di ko ci def. Ñu demaat 2019, Soxna Khady Dramé nekk doom Cheikh Ibrahima Dramé, remporté macha allah trophée national, dem international jël ko. Ba tey muy wanewaat boppam, mu ñu nekk ci ay fierté. Te ba léegi sëriñu daara yi boo ci
Foofu moom defe naa ne moom daara jooju moom Louga miin nañ ko, surtout waa Joxna.
Voilà.
Xam na ndeysaan mooy daara Soxna Mbaye Cissé.
Pour wane rek
Yàlla yeesal ak ab yërmande ci moom.
Macha allah, pour wane rek alxuraan.
Waaye tamit di ci ñaanal bu baax a baax ki nga xam ne Abdou Latif Cissé, ñaan Yàlla sunu borom génnee ko ci xat-xat yi mu nekk ba mu demaat ca daara ja àggale fa liggéey bi.
Pour wane rek alxuraan teraanga ji ñuy defal tan war ko koo fay. Ñun ñu ameel ko teraanga. Ndeyu daara yi dañoo sonn lool. Sëriñu daara yi sonn lool. Xam nga daara bu dee saaku ceeb bi du fanaan, kooku weer wi ñaata saaku ceeb lay sóor?
Mën naa tiit de.
Daara bu fekkente ni jàngalekatu alxuraan yi dañoo bàyyi seeni ndey, bàyyi seeni soxna, ñëw nekk ak yow di la yor say dongo di leen jàngal, seen salaire warul passé le 5. Te boo demee au niveau maire suspension yi nga xam ne mi ngi génn, daara ju nekk at mu dëkk 5000 ngay am. Dongo daara bi fay 20 000 te chaque jour mu lekk 1000 francs, kooku weer wi 30 000 la. Ngay fay courant, fay ndox, fay jàngalekat, di faj dongo yi bu ñu tawatee. Kon sëriñu daara yi seen position fi ñu nekk, jàmbaar ak jom ak bëgg li ñuy def moom moo leen fa bàyyi. Sëñ Mbàkke nag bokk ci ñi nga xam ni lépp lu mu ñàkk da koy muñ, mais lépp lu mu am sante ko Yàlla. Te kenn du dégg aussi mu ni on ci côté yépp nag, ñii ko jege xam nañ ko bu baax. Am na question boo xam sax bëggoon naa ci ñëw ak si Abdou Khadre Lo, maanaam dafa waajur yoo xam ne tey ña nga toog, seeni doom mokkal alxuraan, mu jaar ci loxoom. Bëggoon nañ tey mu leeral ci wàllu saytu bi, ni ñuy saytoo xale bi Ak ci ñaata fan la ñuy saytu xale bi, ndax dañ koy déglu ba kaamil bi jeex wala ñoom bu xasee jàng ay isib rek doy na leen? Mu nekk question boo xam ne waajur yëpp dañ koy xaar, parce que daf ci yar liggéey boo xam ne dafa am solo lool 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 ci daara ji. Ndax waajur bu nekk bu sa doom dalee, sa rêve yëpp mooy mu mokkal. Bu mokkalee nag, ca ka muy jaar war nañ koo déglu, mu gën a encourager waajur yi pour ñu xam ne kat fa mu nekkoon am na fa maanaam taxawaay bu am solo. Loolu xam naa bu ne mën na ci indi leeral tuuti. Mu indi ko ci. Beneen gi ci tegu nag, di woo waa Louga yépp, surtout kilifa diine yi. Bu ñu tuddee sëñ Mbacke Mbodj, xel yépp dana dem sëñ Mouhamadan Mbacke. Mu liggéey ci Louga tam liggéey boo xam ni à travers enseignement kenn umpaleetu ko. Sëriñ Saer Mbaye nekk xalifa kër maam Cheikh Mbaye. Sëriñ Thierno Bachirou Tall di ko woo aussi ci bis bi, di woo tamit njabootu sorofaay yépp, ndax sëñ Mbacke ñëpp la tàllal loxo. Ñëpp la woo. Waaye li ñu gën a amal solo mooy ndeyu daara yi, bu ñu xëyee waruñoo toog ba 10 heures ñu ñëw ci bis bi. Parce que dongo yi ni ñu toll dañoo war a tari, am heure boo xam ne bu jotee kilifa yi bu ñu dikkee dañ leen di présenter kaa ngi am ay diplôme yu ñu leen war a remise. Kon boo naajee rek daanaka da nga pénaliser sëñ Mbàkke, ndax buggul benn dongo tari te sa waajur ñëwul. Te daara ji dafa am ginnaaw, ndax waa ñoom rek, waa Kemit Samb, dëkk yooyu yëpp seen njaboot dañ fay ne te ñu war a ñëw. Kon li leen di ñaan ñoom ñu teel a ñëw ci bis bi. Di fàttaliwaat tamit ni le 20 février lay doon fële ca Touba Njang Bambooj. Beneen bi tamit sëñ Yoro junj na ko, ñu baal ma rek, daara sëñ Mbàkke dafa jekk ci ñu jël alal def ko ci daara ji, ndax jàmbaar la ba initier benn daara bu nekk Njang Gent. Daara jooju war a dem ba méngoog jamono ci ni ko sëñ waxee léegi, lépp loo mën a am ci àdduna, sa këru mujj moom mu nga war a gën a defar. Te booy defar sa këru mujj nag, da ngay defar fa ñuy defaree ki nga xam ne boo faatoo mu ñaanal la. Sëñ Mbàkke dem am sànceem, am projet am, teg ko mu war a nekk institut islamique bu mag boo xam ni xale bi léppam fa la ko war a fekk. Poste de santé sax war na ko fa fekk. Mu war a set, ñu war ko karo, war ko taw, war ko def, te dara demagu ci. Kon ñi ñuy seetaan, moo xam kilifa diine, moo xam autorité, moo xam benn bonne volonté, ku mu mën ci doon, nga dugal sa loxo ci daara jooju ngir bu yeggee ñu mën a déplacé wu kër sëñ Tuubaa gi. Nag bisub gàmm la, bisub jàng la, bisub wàcce alxuraan la, waaye daara sëñ Mbàkke Mbodj ma nga Njang Gent. Te incha Allah rek du ñu bëgg balay déwén ñu inauguré daara jooju. Bu fekkente ni mën nañu indil ci question yi, ndax waajur yëpp ñu ngi koy xaar. Te loolu dafa am solo bu baax.
Bismillah.
Waaw, loolu de xam naa ne danañ ci sawar a tontu, ndax dafa am yu bari yu ci daje, muy jàng alxuraan. Jàng alxuraan dafa am lu ci nekk, maanaam ma ginnaaw bi ñu waxee léegi xéwal yi nga xam ne Yàlla def na ko ci, xéwal yi nga xam ne Yàlla def na ko ci, muy njëggal geeg xéwal yi àdduna ak àllaaxira yeeg yooyu, dafa am leneen lu ca nekkaat nag loo xam ne ñu baree bari duñ ko bàyyi xel. Muy gis nga gone gi bu mokkalee alxuraan, buñ ko saytoo ba ne mokkal na alxuraan, mooy Yàlla ubbil na ko bunti xam-xam yépp. Lu mu ci xamul rek da koo neex. Lu mu ci xamul da koo neex. Fi ne yenn saa yi nga fekk ab dongab daara boo xam ne day man ci àdduna, xam-xamu àdduna loo xam ne yow non seulement ñàkk a jàng gi, waaye boo indi woon ab nasaraan ne ko kii lii muy def jàng ko fenn, danaan loolu mënta ne. Loolu mënta ne. Ndax ña ko jàng sax faaw ñu def ci ay at, génn, ñu ber leen, ñu dugg fee, génn fee ngir ñu man ca. Lu mel ne xam-xamu technologie bi nga xam ne léegi daa xew. Booy seet donga daara yi liñ ci man, da nga naan ñi jàng ci ñi dem ba université duñ ko ci man. Te dara taxul ñu di ko ñu maanaam dara mayu leen ko lu dul téere bi Yàlla bi jiitu ci seen dënn. Ci sama maas gi nga xam ne mosuñoo toog ci banc, mosuñoo dem jardin sax, léeg-léeg bu ma ko waxee ni danaan ma loolu mënta nekk. Te informatique, Yàlla xam na ne Yàlla dimbali nañu ci dimbal loo xam ne léeg-léeg dañuy toog, dañuy toog xam ne rek santaat Yàlla bu baax a baax, sant suñuy waajur, xam ne lii alxuraan jee ñu ko may.
Maanaam loolu xéewal la, xéewal la.
Waaw, amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Waxuñu ko ngir dara, waaye bëgg xam ne rek léeg-léeg nit laaj la ko, nit da lay laaj ban université nga génnee wala nangam, ndax lu nu neex lañ ci, luñ ci bëgg a xam rek dañ ko ci, luñ ci bëgg a def dañ ko ci def.
Léeg-léeg ñu jommal ci nit mu ne ñu fu ngeen jaar ak nangam, waaye dama naan ko diggante Touba ak Njaareem daal.
Passé wut ko.
Waaw, ci diggante Touba ak Njaareem ci daara daal. Waaye boo nee nit musuma toog ci baan, moom day defee ne da ngaa baax di ko wax nii rek, waaye jàng ba am bag ak lu ci topp. Waaw, waaye loolu alxuraan ji la. Su ko defee mokkal, jëmmi mokkal alxuraan ci boppam nag da dul lu ndaw. Moo tax sëñ daara bi léeg-léeg bu jàngalee, xam nga ku mën a ubbi daara, nekk ci dong ne ko neel baa, mu ne siin miim, ba tàmbalil ko ci fatiha, ba jàngal ko falaqeeg naasi, jëggaaneeg moom ba ca suratul baqar, mu jàng ko ba ca la muhtadun, te niñ ko doon waxee. Kooku bu ne laa kii mokkal na alxuraan, Yaakaar naa war nga ko mën a gëm.
Nga gëm ko.
Waaye sëñ daara bi nag dara da ko dul doy ci donga bi, maanaam bopp dara da ko dul doy ci loolu lu dul keneen saytu ko. Moom du ci doy boppam. Keneen saytu ko itam da ciy bëgg ay seede, ndax lu amul seede, seede baaxul. Loolu moo tax daanaka donga bu ci mokkal dañu koy yebalal, bu dikkee déglu gi ñu koy déglu itam danañ ca dugal ak sévère bu baax a baax a baax. Maanaam danañ ca dugal ak sévère, mooy duñ ci may donga bi dara. Duñ ci may ki ko doon jàngal dara. Sëñ Mbàkke mi nu ko yebalal duñ ko ci may dara.
Macha Allah.
Waaw, duñ ko rus ba tax ñu ne kii mokkal na alxuraan te mokkalu ko. Ndax loolu moom aw seede la woo xam ne boo ko xasee wax te du dëgg rek, lu ne mën na la caa fekk ci sa diggante ak Yàlla. Waaw, su ko defee la ñuy jublu ci mokkal na alxuraan gi itam mooy li ñu waxante woon ak waajuram ci wàllu daara ji matale nañ ko. Ci wàllum njàngum alxuraan yi. Su ko defee léegi nag moom mooy xool ba xam ndax jàng alxuraan boo ko defee ba mu kii, ñu baree bari léegi-léeg dañuy jaawale sëñ bi mokkal alxuraan ak wàcc.
Ak wàcc.
Da ngay gis ku da ngay toog ak doomam mu jàpp bopp bi raay ko ne la moom de mi ngi nii jàmbaar ndax wàcc na alxuraan. Te fekk wàcc moom ak dal la dal. Wàcc mooy mag ñi dañ daan wax boo xëyee boo nee baasin mim xëy nga, xëy nga ci tool bi. Boo nee boo jàngee nag ba kaamil bi jeex tàkk nga tàmbalee ci alif laam miim zaalikal kitaab ba minal jinnati wan naas, wàcc nga. Ab tool nag xëy ca wàcc ca dong daa taxul mu jag. Faaw nga di ci jaar di ko toppaat. Loolu tax ñaan diw day toppaat, day ñàcc ñàcc. Maanaam lim jàngoon da koy toppaat la ca mokkalut, ndax ab donga léeg-léeg mu ñalale ab bind, léeg-léeg mu xool bind boo xam ne daa xaw a jafe. Léeg-léeg mu fekk sëñ daara boo xam ne daa biddanti di nelaw yor-yor. Mu dikk fexe ba ñalale bind rek, ñalale mooy loo xam ne da ngaa fexe ba tari ko rek.
Taxañ ko.
Waaw, wax say wax boole yu baree bari rek. Ba mu wër leen daal diggante bi moom kii na.
Noonu la mel.
Def ay pexe. Léeg-léeg gis donga boo xam ne bind bi buñ ko joxee da koy bind ci pooj bi. Maanaam baat yam ci xamut da koy bind ci pooj bi. Léeg-léeg mu am donga bu mu waxtaanal itam jox ko ab jukki.
Teg la dil.
Mu yor, waaw, teg la dil. Léeg-léeg mu yor ab jukki, jukki bi di tari. Maanaam bu ne li mu war a tari mi ngi ci ginnaaw jukki bi. Waaw, bu ko defee bu yoree téere bi ne day tari ci sëñ daara bi. Di ming di xoolaale mbind ma leen nag la may tari ma nga nee. Kon kooku boo nee wàcc na rek, jàpp ne mokkal na alxuraan, déedéet, tàmbali na ci maanaam suratul naas ba suratul baqara, wala suratul baqara ba suratul naas. Waaye nag da koy toppaat. Yam ci tappale woon ak yam mokkalut woon ak ya ko jafe woon ak. Ndax donga ko sëñ daara boo gis am na bind boo xam ne bu koy téyel ab dongam dana am ci lu xelam dem lu sore sori loo xam ne léeg-léeg sax mu xaw a ñàkklu fàttali ko yar yiñ ko doon bàcc bàccal ci jamono jëm ci tool. Maanaam koo gis rek alxuraan moom, li may faral di wax naan naaru góor la woo xam ne ku ko war loo mën a mën a mën a dawal, léeg-léeg mu bajantu foo xam ne say tànk dana jege suuf loolu, boo daan wuti say tànk dana jege suuf. Waaw, kenn du ko kenn ak naaru góor la woo xam ne gawar du ci naagu moom. Waaw, gawar du ci naagu.
Ci wàllu riwaay yi nga xam ne moom la ñuy jàngee, su fekkee xale bi dafa njëkkoon a dal feneen, yoroon beneen riwaay, ñëw fekk daara Sëñ Mbàkke jàng riwaay boobu, dañ koy continuer ci loolu wala da ngeen koy kii, nan la ñuy liggéeyee ci?
Waaw, loolu itam bu fekkee daa ñëw dafa commencé woon, dafa tàmbale woon riwaayat Warsh. Bu ñëwee dañ koy continuer.
Dañ koy continuer.
Dañuy wéyal ak moom ci Warsh bi. Bu fekkee itam Xafs la doon jàng ba sori ci, ba sori ci lool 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 lool. Léeg-léeg dana indi jafe-jafe ndax daara ji moom, maanaam Warsh moom mooy li nga xam ne mooy seenu njàngin. Ndax yam ci wenn njàngin wi day tax sam njàng gën a gaaw, sam njàng itam gën a wér. Jàngalekat yi ngay am itam doo ci am jafe-jafe. Waaye bu fekkee da nga bëgg di jàngale riwaaya yépp, mën nay indi jafe-jafe ci donga bi li muy dégg. Am na ci gone yoo xam dañuy capté li ñuy tari, mokkal nañ ko, waaye doo xam fu ñu ko mokkale, ndax dañ koo jàng mokkal ko wala dañ koo yàgg a dégg. Donga yi ni ñuy baree noonu la ñuy wutee. Am na ci ñoo xam dañuy dégg rek mokkal, am na ci ñoo xam dañuy xàmmee, am Am ci ñoo xam dañoo dégg diw di tari, nii la ko taree mu tari ko. Kon boo boolee riwaay yu bari ci biir kii bi, waaye bu nit ñëwee daal, riwaay bi mu doon jàng, bu fekkee riwaayat Warsh la, bu ñëwee dañuy wéyal ak moom rek.
Macha Allah.
Bu dee Xafs la itam.
Nga baal ma, beneen question. Dañuy wax recrutement ci critères yi ñuy jëlee jàngalekat bi. Parce que xale bi mën naa jàng ci say loxo ba génn, mokkal alxuraan, waaye am yeneen jikko yoo xam ne da ko doon gis ci sëriñu daara bi. Te dañuy fax ni képp koo xam ne da lay jàngal, da ngay dem ba yor léppam. Sëñ Mbàkke, ci yenn critère lay recruter jàngalekat bi ci wàllu defaroo?
Waaw, moom li ci jiitu rek mooy yar bi.
Yar bi.
Ndax ab donga ñaare bari na ab donga boo dégg muy waxee nenn ci sëñ daara bi ko daan jàngal ci la ko tàmm. Maanaam sëñ daara bi moom li muy def ci dënnub xale bi, maanaam duñ ne alxuraan, alxuraan dara féetewu ko kaw. Waaye suñ ko bëggoon a tënk, dañ naan nit bu la joxee doomam rek ci gàttal, bëgg na nga yar ko, liggéeyloo ko, jàngloo ko. Daanaka sax bu ca benn day ñàkk, na ñàkk njàng mi.
Te yaru.
Ndax bu yaroo te nangoo liggéey, ak réeram du feeñ. Waaye lu mu bari bari xam-xam te nanguute liggéey, yaruwut, kamasali ximaari yaxmilu asfaara lay nekk.
Xam-xam du feeñ.
Waaw, xam-xam bi du feeñ. Kon maanaam bu ñu la joxee nit, maanaam ne la dañoo bëgg ci moom mu jàng, ñett a tax ñu jox la ko: liggéeyloo ko, jàngal ko, yar ko. Boo gisee nag fi ne bi liggéey bi wàññi ko, ci la barkeb alxuraan bi gën a wàññi ko sax.
Waaw, macha Allah, waaw.
Waaw, moo tax liggéey bi mënu cee ñàkk. Liggéey bi itam li ko gàllankoor mooy internat gi, ne mooy boo nee internat rek, doo way juru ndongo bi day defe ne bu la joxee 4000 moom doo ab doomam daa war a jàng tëdd nelaw.
Nekk tubaab.
Waaw, nekk daanaka tubaab rek. Waaw, te fekk liggéeyloo gi, taxan tax dañ daan taxani di soq, di root, di wal, di toggal sëñ bi muy lekk ak njabootam, nga dem yalwaani yow lekk.
Yalwaani.
Waaw, loolu taxoon njàng, maanaam barke bi daan am. Kon bu ñu la joxee kii, lii rek tax ñu jox la ko: jàngal ko, yar ko, liggéeyloo ko. Bu dee jàngalekat boo xam ne daa yaafus ci liggéey nag, mun ta jàngal xale bi liggéey. Bu dee koo xam ne ab yar itam, léeg-léeg nga gis jàngalekat boo xam ne buy ñëw day sol ab jàllaa bi lay sol, daal di sol kilo. Bu ñëwee wokk ko ba ca kaw, wóom yi di génn. Koo xam nga du jàngal xale bi ab kii. Gis jàngalekat boo xam ne léeg-léeg tengeleng lañ ko xam li ci li ñuy def ci bopp, nga xam ne da koy watin woo xam ne wat wu doy waar lay doon. Doo xam lu mu doon. Kooku jëful ci xale bi éducation bu baax. Gis jàngalekat boo xam ne day joxanteeg xale bi di ko saaga. Kon kooku deful jikko ju baax ci xale bi. Xale bi moom mi ngi copier. Xale boo nekk ak moom, da ngay gis xale yoo xam ne léeg-léeg boo ko seetlu rek, boo demee ci daara yi, da ngay gis gone yoo xam ne bu ñuy dox dañuy boot seeni loxo. Mel ni mag, waaye fii ne foo fekk gone gi def noonu rek, jàng da koy gis ci sëñ daara bi léeg-léeg bu koy tëral, bu koy téyal, boote loxoom ci ginnaawam. Waaw. Ñu joxe ci misaal Sëriñ Tuubaa. Wax nañ ne am na ci ak njabootam wala ci ñim yar koo xam da ko joxoon nit mu di ko jàngal. Bi mu ko jàngalee ba noppi, jàngal na ko ba mokkal alxuraan. Waaye bi mu dikkee sëñ bi di ko saytu ba xam mokkal gi wér na wala wérut, li mu doon yëngutu daa bari. Yëngutu gi daa bari lool, bari di baj baj yi. Fu yëngutu fu ne mu laal fa dara. Mu ne ko, mu de, dafa mel da ko delloowaat ca moom. Ne ko tàmbaliwaatal ak moom. Mu ne ko, ah, moom de déglu naa ko, diw déglu na ko, diw déglu na. Mu ne ko waaye maanaam dal amutuk dal. Nga xam ne ak dal sax dañ ko war a jàngal Jàngal kii.
jàngalekat bi.
Kon ki ñuy jàng moom nekkul ne alxuraan ju neex, làmmiñ wu neex, mën a tajwid, loola moom soxla nañ ko, waaye nag liñ gën a soxla mooy ku defaru.
Ku defaru.
Koo xam ne boo ne ko jàkk rek xam ne kii téere bi Yàlla baa ngi ci moom.
Macha Allah.
Waaw, ndax
Cheikh, ñu ngay jéglu question yi, xam naa ni am na solo trop, parce que tamit daal sëñ Mbàkke Mbodj dafa am ay critères yu muy doxee. Bu njëkk daara daa nekk ci àll bi, dong bi ñu tegal leen ne say gopp dañuy bay, taxani, yalwaan, jàng. Léegi nag daara ji day nekk ci biir quartier bi. Ñu taalal la lay courant. Sa jàngalekat di la jege. Xaw na indi ndax loolu du indi benn tayyel ci dongob daara bi, comme ni nga ko waxee nii léegi. Di jéglu bu baax Cheikh ci question yi, macha Allah.
Waaw, loolu léeg-léeg mu indi jafe-jafe, waaye comme jamono mooy dox. Wa kun maa dahri kayfa ma dar. Ni jamono di doxee léegi. Bu njëkk ki lay jox doomam. Maanaam xam nga jàngale alxuraan wala jëmmi jàng ci boppam, daa am ay charte yu baree bari yu ca daje. Mën nañ caa lim juróom benn. Maanaam nit ki war naa mën a, war nay muñ. Sëñ Tuubaa sax bi mu koy jàngale daf ne na ngay muñ muñuk tan ci buy sàkku dara. Tan day toog fii di xaar lu dee, lu deewagul. Day xaar, day toog di xaar lu deew. Kuy dunde medd moom mën naa toog 10 fan du lekk. Ah, ndax mun ta waat ne bés bu set dana am lu dee.
Foo toll.
Waaw, bu fekkee moom maanaam dun bi mu nekk, maanaam gox bi mu nekk, bu fa dara deewul rek du dund.
Kooku faaw mu mën a muñ.
Mu mën a muñ.
Kon faaw nga am muñuk tànn. Faaw itam nga am nga am nga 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 maanaam faaw nga mën a sàkku li ngay sàkku, nga xër ca xër gu toll noonu. Daal na itam gaynde buy sàkku dara itam na mu cay xëre. Nga xam ne gaynde goo seen mu boof ci barab rek, waatal ne dafa am lu fa romboon muy xaar mu wàññi ko. Lu muy tëru. Yàgg mën na faa am ay fan. Waaye leer na ko nag li jaaroon fii moom, fii mooy aw yoonam te bu wàññi ko fi lay jaar.
Fi lay jaaral.
Kon faaw nga mel noonu itam. Bi muy lim ba wax na ba wax lu am solo, li ci ëpp solo mooy li ma wax na yor muñu mbaam xuux. Mbaam xuux ci wàllu jigéen. Mbaam xuux bu defee rapport ci benn yoon ci at mi, mën naa toog ba weer wa del si déwén wala déwénaat mu doog a defaat rapport. Kon kiy jàng ba li boroom xam-xam ba waxoon ne nopp bu wax bu ci ay litt tegee masala dootu yomb ngir mu dugg ci. Loolu misaal la moom doon joxe ci diggante góor ak jigéen. Maanaam fexe ba donga bi moytu kër jigéen ñi. Loolu taxoon jàng sëriñ si dañ daan def kër jigéen ñi, kër donga yi.
Loolu tax Sëñ Mbàkke am ñaari kër.
Waaw, loolu tax mu def noonu itam, maanaam tàqale góor ñi ak jigéen ñi. Loolu liggéey bi ci ëpp solo mooy boobu. An itam maanaam na nga yor lewetu muus. Booy jàng ki xale bi la gën a lewet moo la gën a am sansu mokkal alxuraan. Waaye xale bu fekkee xol bi dafa xaw a Dafa xat.
dafa xat.
Maanaam soo ko dumaa mu fàtte la mu doon jàng, te soo ko dumawul du jàng. Léeg-léeg mu am jafe-jafe bopp.
Te mer mi du gaaw a jeex.
Te mer mi du gaaw a jeex. Te lii feeg mi ngi mer itam du jàng.
Du jàng.
Loolu yëpp itam donc ki sëñ daara bi jàngale Daf ko war a xam.
war na koo xam.
Kon maanaam xam-xam bi moom faaw dana laaj yooyu ma wax yëpp. Waaye nag mu yor itam maanaam mbaam sëf yii. Sëñ bi nee na mën a muñ muñu mbaam. Mooy li ma doon wax sànq. Dem rooti te mu wër na li ngay root doo ci naan. Noonu daara ji ñu doon jàng daanaka bésu set ñi groupe bi war a root juróom-ñaari nit la ñu doon, te danañ root lu ëpp 10 bërigo. Léeg-léeg nga root ab bërigo aw fas di tiim ko naan ko ba mu jeex tàkk. Nga dem rooti waat. Waaye loolu mooy yaa ngi rooti waaye li ngay root doo ci naan. Yaa ngi root bërigo yi waaye bërigo yi duñ ci naan. Buñ bëggee naan dañuy dem ci teen ba rooti naan. Wala ñu dem ci sayaan yi naan yi, waaye doo xalaatoo naan ci bërigo yi. Yaa ngi bay waaye li ngay bay doo ci lekk. Sëriñ bi moo koy dundee ak njabootam. Xam taal bi sax, taal bi ñuy taal, dongo yi ñooy sukk ci suuf.
Du ko xam.
Xam nga jamonoy nawet ba noppi mu doon matt mu tooy. Faaw taal bi léeg-léeg da nga koy tiim di ko ëf.
Di ko ëf.
Di ko ëf ba muy tàkk. Amul upp, da nga koy tiim di ko ëf rek ba muy tàkk. Saa bu fayee nga sëggaat ci suuf taal bi di ko léeg-léeg dégg yi di la jam. Léeg-léeg xale yi di la lakk, nga tiim cib taal di ko ëf muy saxaar. Waaye yaa ngi sàkk loo xam ne bis boo ko amee xam ne li nga doon wut lu am solo la. Dégg nga? Yaay soq te li ngay soq doo ci lekk. Léeg-léeg li tam ñu jox la njël nga koy soq. Léeg-léeg bu ñu la meree wala ñu ndax ab donga danañ ko dumaa ci nu ne, danañ ko pinee ci nu ne. Léeg-léeg nga tiim ab dog ñu ne la lii fekk soqul bul taxaw. Doo wóolu di dëbb di dëbb di dëbb ba mu yàgg nga gis maanaam sa loxo yi def ay gamb di rogalaat ci kuur gi di wàcc. Mu wër ne loxo yi futt na bay toj.
Te doo bàyyi.
Te doo bàyyi. Ah.
Yow da xanaa Cheikh moom jotu cee jaay.
Waaw, léeg-léeg itam nga gar laaxub caaxaan wala nanga mu wër ne lii nga tiim di ko gar ni yaa koy def lépp ba waaye doo ko lekk. Ba noppee nag daal di lagg yalwaani. Boo amee baax na, boo amul baax na. Léegi faaw loolu nit ki bu ko defee dana am barke. Ah, xambal nit ab taal ba ceeb ba ñor xomm nga dem raasi new añe ko. Kooku boo amul barke kenn du ko am. Kon faaw nit waajur bi di bàyyi xel loolu. Ginnaaw nag léegi jamono dox na ba boo demoon ca àll ba nga def noonu, jàpp naa ne ñi lay wut seeni donga du bari. Ñi lay wut seeni doom.
Baa ñu jël
ñëw ba ci biir quartier bi nag ñu def ko fi. La ngay dimbalee xale bi mooy del bégal sëriñ daara bi. Ndax ginnaaw sëriñ maanaam donga bi moom yelwaaneetul. Liggéeyul, kenn soqlawu ko, kenn rootlawu ko. Ah, kooku dana jafe mu am barke. Kon li nga koy dimbalee ngir mu am barke mooy nga bàyyi ko sëriñ daara bi. Fi ne solo tari bii ñuy def rek, maanaam bokk na ci ki joxe woon doomam dana xam ne Dana xam ne doomam ji duma yiñ ko daan duma ak pine gi ñu ko daan pine, ndax lii moo taxoon, lii lañ bëggoon a def ci moom te yombul. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ñu ko jaarale ci moom xaw naa dee, xaw a dee, xaw a dee. Kii doomam mokkalagut alxuraan itam, ñu woo ko ba mu ñëw, ñu ne ko kii lii muy def buñ sañoon sa doom ji def ko tey. Kon lépp luñ ko wan ci fitna wala luñ ko teg wala luñ ko xañ, luñ ko waroon a jox, lii dong lañ ko bëggal.
Macha Allah, am na solo
Kon dana xaw a jafe loolu nit ki am barke, waaye nag barke moom fees ko mën a wutee bari na. Booy fexe ba yow sa doom ji nekk ci daara ji, boo joxee 20 000 ba noppi jël ñaari saaku ceeb daan ne maa ko dimbalee sëñ daara bi ci dong yi nga xam ne da leen yor, di leen dundal, di leen jàngal.
sëñ daara bi,
Yaakaar naa loolu boo ko defee, bu fa sa doom jógee dana bokk ci ñi ëpp barke.
Macha Allah.
Waaye di wàññi ay doomi miskit ak doomi tàngal.
Waaw, macha Allah Cheikh, kon ñu ngi jéglu bu baax ci loolu, parce que soo gisee ñu indi question bi, dafa am loo xam ne si dafa mënul ñàkk ci am réew. Bu njëkk dañ ko daan dund, léegi dundatuñ ko. Waaye waajur yi joxe seeni doom it dafa am loo xam ne bu leen ko teggalee ñoom it am na lu leen war. Te moom aussi comme Yàlla def na am na expérience par rapport ak daara yi, bu ñu toogee ak moom rek mu yëkkati message boo xam ne bu waajur yi gisee ci doomam leen dana ko mën a muñ, nga xam ne lii muy sàkku lii moo ko koy may. Boo nawee sëñ Mbàkke nag fa mu jaaroon a tax comme fu fay jaarale xale nga mën koo muñ. Xam naa ni bu temps bi guddoon mën na indi yu baree bari yoo xam dana gën a dimbali waajur yi. Incha Allah di sant bu baax, di gërëm aussi sëñ Abdou Khadre Lo ci DBT TV nga xam ni 100% religieux la. Loolu moo waral tey ñu ñëw fii toog di jéglu bu baax. Xam naa soxna Ndiobo nag moom ndeyu daara yi ñetti nit leen démarré woon. Du ñàkk mu wax la tam dimension bi ak liggéey fu mu toll. Sëñ Yoro Cuun mii nga xam te moom mën na ni enseignant la, waaye aussi ku xam pédagogie doomu aadama la, te ñuy recruter nit ak jàngalekat ni mu war a mel. Xëy na plateau bi bu ñu amoon temps bu yaatu, lu bëree bëri dina fi génn, waaye comme waxtu bi dafa xat nii, dañuy jéglu rek bu baax. Boo amee yeneen question nga balancer leen ko, macha Allah.
Macha Allah, am na solo lool. Comme ni sëñ Abdou Karim wax ci xale bi ak barke. Xale beet bëgg barke la góor ga waxoon, barke du jëmm, waaye nag jëmm ju mu nekk rek ñu xam ko.
Ñu xam ko.
Day nga gis xale bi nekk ca daara ja di attaaya, par des fois lay jàng. Gis xale bi jàng chaque jour ba wàcc, mokkal, dem ñibbi. Gis may sa fële mi attaaya, may sa pare dem ñibbi. Ñaar ñi bokkuñu. May sa ba toog fële di attaaya, su ñibbee maanaam moom dana am barke, barke Qur'an, am barke sëñ bi, waaye tamit am tamit barke daara ji. Kon barke lu mot a sàkku la ci sëñ daara bi. Kon tamit dañ ci bàyyi xel ñun sëñ daara yi, waaye tamit nañ ci bàyyi xel tamit yéen parents d'élèves yi. Tamit ñi ngi ziyaar sama sëriñ sëñ Moustapha Dia, di ko ziyaar bu baax a baax. Mu mel ne waxtu bi moom mi ngi nii xaw a xooj, te tamit soxna Njóobaat war na def appelam ci bis bi. Nga xam ne bis bi tamit jàpp naa ne moom nekkul bisu sëñ daara yi, waaye tamit nekkul bisu xale yi, waaye tamit nekkul bisu tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ca daara ja di gis xale yi. Kon war nga cee woote, woote boo xam ne ñi nga xam ne ay soppe Xuraan lan, ñi nga xam ne ñoom ñoo dund Xuraan di say mbokk, ñu ñëw ca bis ba, ak tamit seen taxawaay yu am solo yooyu noonu nga xam ne nekkul bis bu ndaw. Comme ni ko sëñ Yoro waxee rek, ñuy sàkku rek ñëpp teel a ñëw. Defe naa ne bis boo xam ne ña ngay sargal ëpp na maanaam 20 xale. Loolu kon moom laaj na teel a commencé. Xale yeet seeni parents gis na xale bi kat sama doom man tari na, sama doom wàcc na, sama doom mokkal na, nga mën kaa gis. Kon soxna Ndioba, bis baa ngi noonu.
Waa, jërëjëf ci kàddu gi.
Caméra bi Xool ko.
Ma ne waa, jërëjëf ci kàddu gi. Di dil si ci li sëñ Abdou Karim wax ba pare, bala maa dem ci loolu. Lim ni barke jar naa taamu. Daara yi da ngay gis koo xam ni donga doomam day na ci biir daara ji, 4000 ya muy fay day tax bu doomam génnee ñu yónni woon ko ci bitig bi rek, keneen a koy woo ni ko sa doom dañ koy yónni fu mu toll. Day dikk ca daara ja di àkkasi naan man sama doom dama ko jàngaloo waaye liggéeyloo ma ko, bu ko doon liggéey ma toog sama kër. Loolu dañ koy wax ca daara ji toujours. Kon nag loolu ci sëñ Abdou Karim wax Baax na ci, mënta ñàkk.
Mënut a ñàkk.
Ndax dina tax ñu bari ubbi seen xel, xam ne daara moom képp ku la ciy jàngal rek, ah, lu mu la war a teg ci lu mu war a teg doomam war na la koo teg. Kon nga xam ni kon ñoo ngi la ci sant bu baax, di gërëm, di sant ñëpp. Waa léegi nag maa ngi woo sama mbokk yëpp, di woo di ko jëkk ci soxna Seynabou Sall mi nga xam ne moom mooy jiite ndeyu daara yi. Ñu ngi koy woo ci turu daara yi Sëriñ Mbàkke Mbóoj, di wax ni le 20 février ci la ñuy def tari bi ci Njang Ba Mbóoj. Ñu ngi ci woo sunu mbokk yëpp, ndaxte li tax doo mën a lim, Xanaa sa mbokki bopp, waaye ñi nga xam ne ñoo séq daara ji mooy li se dëkk yi mu séq yëpp dañoo bokk ci daara ji. Li ko dalee ci Kokki, commencé ci Ndaam, dëkk yëpp daal moom loolu duma ko mën a lim, xam naa ba ci mu ñu yeggee ci Yoro Cuun wala kenn dana ko mën a lim. Waaye sama kër nijaay moom maa ngi leen di woo. Muy Njoomeen Samb, di Daaru Gay, di Këmi Samb, di Njoomeen Mbóoj, di Busuraloo, di samay kër baay, di sama kër nijaay, di samay doomi ndey, di sama lépp.
Samb.
Maa ngi woo képp koo xam ne bëgg nga alxuraan tey bokk ci alxuraan te sa xel yëpp nga def ko ci alxuraan, ñu ngi lay woo ci sunu bis bi. Di woo mboolem jullit yëpp nag, jullit yëpp ñu ngi leen di woo. Xam nga nag damaa mënewul wax moom, damaa tolloog damay mottali rek, waaye maa ngi bàyyee lépp ak soxna Anta Mbay. Xam naa bu ci yegsee moom lépp dana ko gën a leeral. Jërë ngeen jëf.
Kon bis baa ngi noonu ak woote bi mu mel ne tamit waxtu beet xooj nooñu ba àgg ci lool lool lool. Kon soxna Anta Mbay tamit nga woo say mbokk, say am di jàmm, soppay Qur'an, soppay daara, ñi safoo daara te fonk daara, di taxawu daara. Anta kon.
Macha Allah, jërëjëf, ñu ngi jaajëfal bu baax yaa Njóoba ak ni mu ko waxee rek, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, rawatina suñu mbokk ndey daara yi comme ni mu ko waxee, soxna Zeynab Sall ak ñim àndal ñëpp. Di woo waa Louga yëpp ak li wër Louga, comme ni mu ko waxee, waa Jëleelu Silla, waa Ñomre, waa Ndaam, ñi nga xam ne daal seen doom a ngi fi, ñi fi nekkul ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo jàngalekati alquran yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci Louga, di wax ne bis bi seen bis la, ndax alquran moom ñëpp la boole njaboote. Kon daal képp ku dégg kàddu gi rek mooy sa carte invitation, muy le 20 février incha Allah. Di soññaan ndey daara yi bu baax a baax a baax ñu ñëw, te ñëw bi tamit na ànd ak dara, comme niñ ko waxee woon keroog rek ci réunion bi. Di leen soññ, xeebuñu dara, ku am saaku ceeb na andi, ku am laaj na andi, ku am poobar na andi, ku am diw na andi, lu waay andi rek ñu def ko ci bis bi. Ndax bis bi comme niñ ko waxee rek, bisu bi yendu moom mënut a yomb, ndax dañuy am suñuy gan bëgg leen a teral. Ku am jus na andi, lu waay am, lu waay am rek, bu xeebuñu yéemuñu dara, ndax lu waay def rek comme bis bi moom ni ñu koy waxee rek géej la rek, nu ci waay sóoboo rek noonu nga cay tooyee. Kon bu kenn xeeb sa bopp, bu kenn naw sa bopp, lu waay am rek na ko andi, muy ndey daara yi comme niñ daan def, ndax xam nañ leen ci njàmbaar ak góorgóorlu. Jigéen ñi moom kenn mësu leen koo yóbbul, lu am rek bu comme niñ ko daan defee nga xam ne ñooy jël ndam li, ndax lañ fay def kenn du ko fa def. Kon nañ defaat noonu, góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, jàppale bisu alquran bi, ndax sëñ Tuubaa nee na man araadal xurba min mawlaahu fal yaqra al quran laa yansaahu. Képp koo xam ne bëgg ngaa jege sa borom rek na ngay jàng alquran. Te am na ñoo xam ne mënuñu koo jàng, waaye nag kon nañ ciy def comme ni ko sëñ May sa waxee sànq xaddis ba, nekkal jàngkat wala nga nekk kuy jàngale, wala nga nekk koo xam ne dangaa bëgg, waaye bul nekk nu mu ko waxee ba muy juróomeel ba, bul nekk xaalis ba, ndax kon da nga lor. Koo xam ne jàngoo, sàkk woo xam-xam, bokkoo ca ñuy dimbale alquran, bokkoo ca kii, loolu moom boo ko defee rek da nga daal di loru. Kon képp koo xam ne tamit mënoo jàng alquran, ngay teral ñooñi alquran, ndax bu boobaa yaa ak ñoom yéenay bokk yool ba. Kon daal ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Jërë ngeen jëf.
Kon woote baa ngi noonu, mu mel ne kon sëñ Yoro mi ngi xaar pour woo kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi, ñoo nekk Louga, ñuy safoo daara. Kon Yoro, bismillah ak sa woote ci kilifa yi.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi ci woo monsieur le gouverneur, excellence gouverneur de la région de Louga, monsieur Amar. Ñu ngi woo le préfet du département, madame Traoré, ñu ngi ko ciy woo. Ñu ngi ciy woo monsieur le maire, le ministre Moustapha Diop, ñu ngi ko ciy woo. Ñu ngi ciy woo tamit ñi politiciens yi, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo soxna Thioro Ndiaye Diong, ñu ngi ko ciy woo. Ñu ngi ciy woo tamit monsieur Mamour Diallo, président mouvement Dolli Macky. Ñu ngi ciy woo tamit le président du conseil départemental de Louga, muy Amadou Mbéri Sylla, di mbokk tamit ci sëñ Mbacke Mbodj, ñu ngi ko ciy woo. Ñu ngi ci woo tamit sëñ Galas Mbodj, di responsable politique PDS, kazalika Matar Oqa di responsable politique bu PDS bi, ñu ngi leen ciy woo. Ñu ngi ci woo madame Aminata Mbengue Ndiaye, di bàjjenu sëñ Mbacke, ñu ngi ko ciy woo moom tamit, di responsable politique bu PS. Ñu ngi ciy woo tamit soxna Lika Diaw, ñu ngi ciy woo. Sëñ Abdoulahad Ndiaye, ñu ngi ko ciy woo. Ñu ngi ciy woo Cheikh Tidiane Sarr, ñu ngi ko ciy woo. Ñu ngi ciy woo tamit Cheikh Lamine Diop, Ñu ngi ko ciy woo, kon ñu ngi ciy woo ñëpp ña nga xam ni ñu ngi ci wàllu googu. Ñu ngi woo tamit daayira yi, commencé ko ci fédération Majmahun Nurayni, waa Jeewal, ñu ngi leen ciy woo. Ñu ngi ci woo tamit waa Jaalibatu yi, ñu ngi leen ciy woo. Ñu ngi ci woo waa jumelage, muy sunu mbokku tijaan yi nekk ca Njangba Mbodj, ak imam yi tamit. Ñu ngi ci woo tamit rabita bi ci njiitalu sëñ Njaga Mbay, wax nañ ko sànq, ak Ibrahima Dramé, ak jàngkat Alxuraan yëpp ñu ngi leen ciy woo. Waaye fàttewuñ imam Mouhamad Lo, mi nga xam ne nii mooy kilifa diine la nekk ci dëkk bi, di suñu nijaay, jiite Ibadu Rahmaan yi, ñu ngi ko ciy woo. Xam naa ku lim daal da nga bàyyi, waaye ñu ngi woo daal ñëpp ñi nga xam ni rek safoo nañ Alxuraanu Karim ci mën a jàpp ci bis bi. Ñu ngi leen ciy tàllal seen loxo. Bis bi tamit, comme ni ñu ko waxee sànq rek, yitte woo nañ ci lépp loo xam ne ni day jagal bis bi, mu jëm ci lu ñuy xéewloo, moo xam diwlin la wala ceeb la wala xataa matt la, lu mu mënti doon rek, xam ne ku koy jëf rek yaa ngi jëfal Alxuraanu Karim. Kon balaa bis ba, ku ci mën a barkeelu rek ci, incha Allah, ndey daara yaa nga fa. Ki nga xam ni tamit moom moo sos daara ji muy sëñ Mbàkke Mbodj, ku ñëw ci daara ji da nga ko fa fekk. Te joxoon naa leen numéro bi sànq, muy 77 448 67 55. Loolu ku ko ci woo da nga ko jot incha Allah. Sa ndimbal dana ca mën a dem. Am na Wave, am na Orange Money. Kon ñu ngi ci xaar ñëpp daal, di sant ñi nga xam ni moom lañ seqaloon plateau bi, di suñu sëriñ sëñ Abdou Karim, suñu rakk sëñ Maysa, di communicateur traditionnel, xaw ma sëriñu daara la, xaw ma lan la sax.
Dongo daara rek. Ñu koy dongo daara lañ rek.
Soxna Jóoba, wax dëgg Yàlla taxawaayam ñu ngi koy sant bu baax. Soxna Anta Mbay moom tamit kazalika, di suñu sëriñ yi tamit ñu àndal, muy xaafisu Quran karim yi nga xam ne ñoom ñu ubbi Cheikhouna, soxna si mu war a tëj, ñu ngi leen di sant bu baax. Sama sëriñ yow nag, mention spéciale, wax dëgg Yàlla, ndax ni nga taxawee liggéey bi rafet na lool, ni nga présenté liggéey bi tamit, ku fi ñëw fii da nga ko teg ci yoon, ndax tànk dañ koy won yoon booba ñu mu réer. Sëñ Abdou Khadre nag moom dañ koy bàyyeeg Yàlla subhanahu wa taala, ndaxte lii mu def nii defal na ko jullit ñëpp, waaye rawatina ñun ñi nga xam ne nii tamit ay taalibe lañu. Wax dëgg Yàlla, duppee ko tur boo xam ne daaray borom Touba. Ñu ngi koy sant ba àdduna bi yëpp di ko gis, àgg fa, télé yu mag yëpp àgg. Suñu mbokk caméraman bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, liggéey bi rafet na, macha Allah. Kon yal na ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Kon mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki DBT.
Mais Laylatul Shabab nag, Laylatul Shabab, il faut ñu woo leen. Ndax ñoom ay jeunes.
Loolu pour yow la.
Voilà.
Yaay woote pour ñoom.
Ñu ngi leen di woo, dañ koy tàgguwaale. Dañuy profité ak waxtu wi rek tëj ko, ndax waxtu wi dafa
Jeudi passé rek da nga woon Kokki. Ñoom moom ñi ay jàmbaar yi Quran, Oustaz Alioune Ngom ak Alioune Diop nekk ca bopp ba. Ñu nekk ay jeunes yoo xam ne koo ci gis rek borom daara la, waaye daa taxaw pour liggéeyal maanaam daara. Ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal, seen mouvement dem na ba Kokki, dem na ba ñoom rek ba Léona. Ñi nekk ay jeunes yoo xam ne liggéey rek ci Quran maanaam moom moo leen tax a jóg, ndax xam nañ ne ab liggéey moom ay mag rek mënuñu kaa doxal. Comme Oustaz Alioune Ngom, yow ak sa groupe, sëñ Louga Diouf, Ahmed Sakhir, yéen ñëpp rek ngeen bàyyi xel ci mbir mi. Kon sëñ Maysa, bis bi tamit nga wax ñu ban jour laak ak fan laak ban heure la, balaa ñoo tàggatoo.
Jërëjëf, xam naa rek di santaat Yàlla bu baax bi ñu mayee ñu toog ci bisimilah rahmaani rahim ba àggale ko alhamdulilah rabbil alamin. Di delluwaat nag di sant Yàlla bu baax ci li mu ñu defal. Mën naa ni sax teraanga ji ma defal, ndax teraanga weesatul fu ñuy waxee lu baax xel dem ci yow nga ànd ci loolu, donte mënoo ci dara sax, mais dañ koy sant Yàlla. Di sant tamit ñii ñu fi bokk toogal yépp, surtout ma soxna Njóoba, nga xam ne yéene jin am ci ñun ak yëg-yëg bi, Yàlla xam ne ni man daf ma yéem sax. Tey su ma demee ba bisu daara, bari na sëriñu daara yu bari seeni bis bu ñuy xotti ndeyu daara yi, bu ñuy xotti sëriñu daara yi sax, dañ may xottiwaaleel sama yére, te loolu ak cant mënu koo weesu. Sama wayjur fu mu tëdd, at mu jot bu ma nee dañ koy wàcceel kaamil, dinaa gis ñoo xam ni dañuy jàng mat 10 kaamil di ci sant si Ibrahima Dramé. Loolu teraanga mënu koo paase. Sa njaboot bu la ko nit tëylee, boo nee damay fay sax, ñu ne doo fay. Loolu teraanga mënu koo weesu. Kon li ci des, ñun ñoo war a góorgóorlu xam li ñu Yàlla dénk lan la. Ñu nekk nag ay animateur rajo, mais dañuy opté suñu diine, te lépp lu rafet ci daara, Yàlla nañ koy xam di ko wane. Mais lépp loo xam ni safaan la bu jëm ci daara, ak koo mën a bokk, foo mën a ne, Yàlla buñ ko xam, parce que loolu intéressé wuñu. Soo gisee sànq ma questionné Cheikh Abdou Khadre ci émission yi pour ñu yëgee dimension émission bi, dafa am lu ma sëñ Mbàkke junj ci moom, te sëñ Mbàkke du n'importe quel kii.
Du neexal nit ba wax la lu ko neex, mais dafa ma xamal ci moom ay qualité ak fi mu toll ci daara ji, xam ko ci suñu Yoro Cuun. Bu ñu doon toog ba suba mën nañ koy poser question yu concerné daara ji. Te émission bi, dimension bi soo gisee muy dimbali waajur yi, du pour daara Sëñ Mbàkke rek, ndax am na ñoo xam ne ña nga Touba, ñee nga Dakar, à travers DBT TV di seetaan émission bi, te xamuñu seeni doom la ñuy dund ak ñi leen jàngal lan doon dund. Loolu nag moo waral ñu am xalaatu buñ ci waxtaanee ak moom dana gën a dalalaat waajur yi bu baax a baax, xam ne yooyu amatul, soq amatul, mbay amatul, dara amatul. Di sant Mame Penda Mbodj ak ñi mu àndal ci liggéey bi yépp, ndax ndeyu daara Sëñ Mbàkke bi Covid bi dikkee dafa am taxawaay bu ñu taxee woon du dimbali gone yi te Yàlla rek tax. Sëñ Mbàkke nag neex naa àndal waaye naqariwu la àndal, naqari naa àndal, parce que Sëñ Mbàkke du ànd ku jubut, du ànd ku gëmul boppam, du ànd ku amul yërmande, du ànd ku du dimbali alxuraan, du ànd ku xeeb boppam. Kon kooku bu la ko Yàlla joxee da nga koy téye. Di fàttaliwaat bis bi nag, li tax Sëñ Mbàkke di ko woote ñetti point la. Bi ci njëkk mooy événement wu Njang Ba Mbodj la, muy événement wu koñ boobu. Te buñ tuddee Njang, tudd Alceri, tudd Mbuubeen, tudd Sanc ba Noor, mu nekk seen événement. Beneen bi ci tegu, teral bi muy teral boppam la, ndax Yàlla daf ko may mu nekkoon dongo di jàng, tey bay jàngale, yor ay gone di leen jàngal, di wane li mu liggéey. Loolu teraanga mënu koo paase. Beneen bi ci tegu tamit mu koy terale alxuraan ak waajur yi. Kon dañuy ñaan képp koo xam ne tey seetaan nga suñu émission bi à travers DBT TV, ñu ngi lay jox suñu invitation. Di ñaan aussi tamit fu waay mën a nekk nay jàppale ndeyu daara yi, ndax ndeyu daara yi lépp lu ñu am joxaat nañ ko Sëñ Mbàkke Mbodj. Ñooy taxaw ci courant bi, taxaw ci mbale mi, taxaw ci set gi, taxaw ci yëpp. C'est-à-dire boo gisee ñoom occasion pour wax ko rek, dañoo bëgg képp kuy seetaan nga xam fi daara ji toll ak yéene ji Sëñ Mbàkke am. Su amee daara montagne, am Njang ñaari daara, yoraat benn ci biir, yor ay xale di leen jàngalaat nasaraan, kooku jar na ñu koy wax, ndax loolu lañ am. Ndax nit ki lépp lu mu mën a nekk, bu doon zaahir bi day siiw. Kon bu fekkente ne am na éducation bu muy liggéey ci Louga, ñun war nañ koo wax ba ñëpp dégg ko. Fan yëpp yéen a ngi dégg xale yi di génn di mars, dañoo bëgg a jàngi, te mosoo dégg ab sëriñ daara génn ni damaa bëgg a jàngale ji. Te foo mokkale wala nga man, bu nu la saytoo gis ku la jël nga koy jàngale. Kon ñooñu dañ leen di sant, di woo suñu baay Waali Njaay ci Njang, Baay Malick Mbodj, Imam Baara Mbodj, sëñ Basir Mbodj di sëriñ Njang Ba Mbodj, njabootu Imam Massamba Kébé, njabootu kër maam Cheikh Mbaye, nga xam ne sëñ Mbàkke saa yu waxee danaan na ngeen ci insisté bu baax ci njabootu kër sëñ Sayer Mbaye googu. Di fàttaliwaat waa Njang Ba Mbodj, waa Jëleeru, waa Màkka Baragay, waa Këmit, waa Daaru Gay, ñoom ñëpp seen bis la. Ñu ñaanal sëñ Mbàkke nag, Yàlla na suñu borom may ñu fekke ko. Leen Shabaab nag, li nga ci wax léegi rek doy na sëkk, ndax alxuraan moo laaj ay relève. Kon ñooñ buñ ci taxawee, Yàlla na suñu borom teel boppam. Association maître coranique tamit ñu ngi leen di woo, di fàttaliwaat nag Cheikh Ibrahima Dramé ci liggéey bi mu nekk di liggéey dugub sëñ Saaliw ji, na ko ñëpp jàppale, te lu ci waay mën a def nga def ko ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, te xam ne mission bi mu nekk mooy cere ji ñu war a yóbbu Xelkom ca dongo la ko Sëriñ Saaliw, sëñ Cheikh jox mu nekk ci. Lu ci waay mayit na nga woo Cheikh Ibrahima jàppale ko ko. Di nuyu sëñ Abdou Khadre Lo, di ko ñaanal Yàlla yeggale ko ba yéene ji mu am ci Louga ak média bi, suñu borom def ko lu kawe njortam. Ñun nag dongo lan rek boo xam ne Yàllaa ñu dugal ci seen biir, di jégglu bu baax, bu nu juumee tamit ngeen baal ñu, xam ne dañoo matul te xam-xam bi xëy na bariwul noonu, macha Allah. Jërëjëf.
Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, rawatina mbokki Njàmbur, mbokki DBT, ñu ngi sant ñëpp rek, di ziar ñëpp, waaye tamit di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci plateau bi ak seeni xar kanam yu taaru yi, seeni yiw, seen bëgg Qur'an, seen sopp Qur'an. Waaye tamit di leen fàttali ngeen di abonné ci site bi nga xam ne mooy YouTube DBT TV. Tamit nga xam ne télé bet seen télé la, ngeen di ci bay seen waar. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo diine, yéen ay nooyi diine, télé bet mu nekk télé boo xam ne diine moo ko tax a jug, diine rek maanaam moom moo ko ñor. Kon suñ ne télé bet télé daari borom Tuuba la, kon képp koo xam ne rek jullit nga, war nga di bay sa waar ci télé bi, di bàyyi xel ci télé bi, tamit di ci abonné pour lépp lu dugal rek nga xam ne ci wàllu diine la ngeen mën koy jariñoo. Kon tamit ngeen di ci abonné, tamit di fexe bay seen waar ci mbir mi. Kon ñi ngi sant Abdou Khader ak ñi mu àndal ci liggéey bi ñëpp rek. Su ko defee ko ñu jox ki nga xam ne moom mu war tëj jotaay bi, ñu yeewiku ba le 20 incha Allah rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم.
Borom daara ji wàccee ko ci ñamb, wàccee ko ci àdduna bi yëpp rek, ñëpp jëriñu ci barke Quran. Kon mbokki DBT, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Waaw, asalaamaaleykum téléspectateur DBT TV, Soxna Aminata Mbaye mooy ñëwaat fii ci établissement La Zanba, nekk fii ci Kër Sëñ Louga, ci terrain penc bi, jàkkaarloog jardin public bi, di leen présenté li nga xamante ni moo nekk ci boutique bi, lu ci mel ne col yi nga xamante ni baax na ci ibaadu yi, neex naa muuroo tamit, en plus oyof na, neex na ci tàngoor bi, ris na, mën nañ kaa yendoo, mën naa sañse, mën naa dem fépp foo xamante ni bëgg nga faa dem. Ak chemise yi nga xamante ni chemise yu rafet la, neex na ci seddaay, comme ñu ngi ci période seddaay bi, soit waaye soit bu léger la, en plus tamit neex na ci yaram. Ak dàllu góor yi nga xamante ni dàll yu rafet la, oyof na te tamit seerul, mun naa dem juma, mun naa dem ngénte, mun naa dem tamit bureau, fépp foo xamante ni mën nga bëgg nga faa dem rek, mën naa ngaa sol daal bi, oyof na tamit, neex na ci tànk. Waaw, kon ñu ñëw ci suñu lunette yi. Lunette yaa ngi nii, lu ci mel lunette bi lunette de soleil la, mooy nii, bu naaj bi tàngee mën nga koo takk, boo ko takkee tamit doo yëg naaj bu tàng. En plus boo demee ba nga xamante ni kër gi dugg bi ngi dugg, mën nga koo tekkiwaat, daal koy takk nii ci kaw, waaw, daal di def jongoma, daal di fëlaaleeg moom. Lunette yi tamit mooy lunette grande dame yi, mi ngi mel ne yu si mel ne genre lunette yi nga xamante ni pour suñu tata yi la ak suñu maman yi dem bu ñuy dem xew ak bu ñuy génn fi ñuy dem fa am classe. Lunette yi am classe la. Lunette yi tamit lunette intello yi la, moo nekk nii, moo nekkaat nii ba ci kaw, unisexe la, góor mën na koo takk, jigéen mën na koo takk. Prix yi prix bu abordable la. Fii lay xewee, fii ci établissement La Zanba, Soxna Soda Cissé, nekk ci kër Serigne Louga, en face jardin bi nekk fii nii. Ku lu waay bëgg rek ci li nga xamante ni mooy wàllum sañse, wàllum robe.